Asalaamaaleykum mbokk déglukat yi, docteur Talla Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Marie Rosalie.
Nga nekk pharmacien d'officine, nekk chargé de communication syndicat des pharmaciens privés du Sénégal. Dama lay bàyyi nga nuyoog auditeur u Allo Docteur.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi nuyu auditeur u Sud FM, di nuyu bépp sénégalais fu mu nekk, di ko ñaanal jàmm, di ko sakku ci yéen.
Docteur, tey li ñuy waxtaanee, comme ni nga ko déggee rek, mooy hausse des prix de certains médicaments, maanaam njëg bi nga xam ne dañu gis ne dafa yokk ci yenn garab yi. Dinañu waxtaanee tamit lu laale ak trafic de faux médicaments, ndax ñu ngi koy dégg ayubés yi ñu génn yu bëri dañ ci teg loxo loo xam ne buñ ko dee xayma ci koppar ay millions yu bëri la. Ñu wax it ci lépp daal loo xam ne dafay laal profession pharmaceutique, ndaw ñi nga xam ne ce sont des jeunes diplômés pharmaciens, ñoom tamit ñu ngi wax ci seen jafe-jafe wàllu recrutement, seen insertion. Loolu yëpp la ñuy waxtaanee tey. Waaye balaa ñuy sóobu ci poñ yooyu ma fi lim, dafay baax, docteur Diop, nga xamal ñu rôle pharmacien ci système de santé sénégalais lan la, parce que ci suñu langage courant ñun, ci lu ñu jàpp, pharmacien bi mooy boo demee pharmacie ne ko jaay ma garab wala sama lii moo may metti, lan moo ma mën a faj. Lan mooy rôle pharmacien bi, lan mooy liggéeyam?
Jërëjëf Rosalie, maa ngi lay nuyu aussi, di la gërëm, di leen sant, di rafetlu liggéey bi ngeen di liggéey ci wàll wi, parce que émission bu ñuy suivre la. Xëy na moi je dirais même suivre nañ ko sax lu jiitu xëy na ay yoon ñuy ñëw di ci di wax fii, ndax wax dëgg Yàlla loolu moom bokk na ci li ñuy remercier Sud FM, bokk na ci rajo yi nga xam ñu ngi garder ay thématiques yu xamante ne dina intéresser population bi yépp ci wàllu éducation, ci wàllu santé ak yu ne demee. Wàllu liggéey pharmacien nag dafa nekk liggéey bu ñu réeree xel bu baax a baax, ndax effectivement nañ ko waxee noonu, lu ëpp ci nit ñi noonu lañ ko déggee, mooy jaaykatu garab. Waaye yaakaar naa garab bala ñu ko jaay dañ ko defar. Ki ko defar pharmacien la, mais defar ba sax dafa am lu ko jiitu, dafa am ay saytu. Saytu yi ki koy ñi koy def ay pharmaciens lañ, c'est des pharmaciens chercheurs. Ils peuvent être, mën nañu nekk ay pharmaciens, mën na nekk am na tamit ay ñeneen nit ñu ci xalaat. Waaye pour xamal nit ñi rek ne garab entre tey ci misaal fi ñu koy gisee, ñu koy jaay, ñu leen koy jaay, ak fañ ko xalaatee ba di ko defar, ay at yu liggéey ñu ngi ci ginnaaw yoo xamante ne ñëpp ñi ci liggéey, mun naa wax ni boo ci jëlee 18 yi ay pharmaciens lañ, te nit ñi gisuñu leen. Donc liggéeyu pharmacien gën na yaatu nañ ko foogee, te yemul sax ci wàllu garab kese, ndax pharmaciens yi boo demee ci réew yu mag yi di nga leen fekk ci li ñuy wax métier agroalimentaire, ci wàllu lekk, parce que lekk ci bokk na ci faju, ndax lekk lu sell faj la. Donc pharmaciens yi nekk ci agroalimentaire, moo xam bu dee suñu réew yi comme lu mel ni ay eau minérale yi, tey am nañu fa dëkk yoo xam boo fa demee ay pharmaciens ñoo ciy nekk, ay pharmaciens biologistes di saytu da cay nekk ci microbe ak yu demee, ndax sell na wala am na jafe-jafe lekk yi ñuy jox nit ñi ñu demee. Donc agroalimentaire wax naa ko, wax naa wàllu cosmétique, lu jëm ci li ñuy diw ci yaram ak di ko jëfandikoo pour dimbali suñu der mu gën a sell te gën a wër. Donc liggéeyu pharmacien gën na yaatu loolu. Am na it lu ñuy wax ay pharmaciens enseignants, parce que ay pharmaciens leen di jàngal ci université bi, ay pharmaciens ñoo fa nekk di jàngale, doonaat ay chercheurs boole ci, donc di gëstu, di def lu ñu rafetlu, lu mucc ayib. Ci misaal tey boo ko mënee wax Sénégalais yi ñu mën ko dégg, ku mel ni professeur Souleymane Mboup, je crois que nit ñi dégg nañ turam fu nekk. Alhamdulilah, te mu nekk fierté wu Sénégalais yépp, pharmacien la. Ay ñoom professeur Sadibou Boye, professeur Daouda Ndiaye, ñooñu c'est des pharmaciens. Te tey jii jaayuñu garab, waaye ñu ngi nekk foo xamante ne rafet, ñëpp rafetlu nañ seen position ak la ñuy liggéeyal réew mi, ndax yëkkati nañ raaya réew mi bu kawe. Ku mel ni Daouda Ndiaye defar na loo xamante ne tey ci wàllu saytu sibiru mun na wax ni à la pointe. Ku mel ni professeur Souleymane Mboup, li mu contribuer ci liggéey bu mel ni Sida kenn waxu ko. Professeur Cheikh Sadibou Boye tey jii ci wàllu recherche microbienne bi am. Donc loolu yëpp ñooñu, te ñooñu université lañ nekk, bokkul ba tey donc ak ñi nekk ci agroalimentaire bi, bokkul ñi nga xamante ne ñu ngi ci industrie bi di defar médicament yi, bokkul. Mais maanaam pharmacie, officine bi nga xam ni moom la nit ñi xam di fa jëndi garab, moom rek la ñuy wax la partie visible de l'iceberg. Day mel ni maanaam cat bi feeñ ci lumb bi nga xamante ne yëpp mu ngi ci biir. Mais pharmacie gën na yaatu jënd ak njaayum garab.
Waaw, tey jii xam nañu rapport bi am entre fajkat bi, maanaam médecin bi, ak Population bi. Mais li ñu gën a gis mooy que le pharmacien mooy le premier contact du malade, ndax malade yu bëri balaa ñoo dem hôpital sax, xëy na bu ñuy jàmbat ab métit bu fooragul torop bu tax ñu dem hôpital, ci pharmacie bi la ñuy njëkk a dem. Yéen, nan ngeen jàngatee rapport patient pharmacien ci jamono ji, surtout ci wàllu système de santé?
Non, loolu moom dafa nekk loo xamante ne propre sax Sénégal kese, adduna bi yépp nangu nañ pharmacie mooy pharmacie officine bi boog bi nit ñi xam. Mooy contact bi patient bi njëkk a am ak le milieu de la santé. Loolu moom kenn natable ko. Ba tey jii boo demee ci réew yi nga xamante ne nii ëpp nañ ñu doole, gën nañu dooleel pharmaciens yi pour mën a waajal feebar yu bari yoo xamante ne bari na ci yenn réew yi. Ci misaal tey, le sevrage tabagique, maanaam tey ki nga xam da doon tux bëgg a bàyyi, boo demee lu mel ni France tey jii dañ ko di dafa nekk bokk na loo xamante ne dañ ko jox pharmaciens yi pour ñu seet ni ñuy dimbalee ñiy tux pour mën leen a daggal loolu. Ñi nga xamante ne lu demee ni ki yenn vaccination yi comme la grippe, tey jii en Europe pharmaciens yi dañ koy def, ñu leen koy fay sax boole ci. Donc pour wax ne liñ ciy def ci contact bi pharmacien bi am ak population bi, benn agent santé amu ko. Donc le premier contact du patient moom, malade bi moom, pharmacien la. Toujours fa lay dem, fa lay jëlee xalaat, fa lañ koy orienté, wax ko fi mu war a dem, fi mu war a fajoo, ni mu war a def. Su fekkente ne nekk na loo xamante ne weesu na conseil yu pharmacien yi ci wàllu prise en charge, mba ndax mën na nekk lu simple loo xam ni xëy na pharmacien bi ki ne di jàmbat bopp bu metti, nga jox ko paracétamol mbaa nangam mu sedd, loolu aw jarul woo keneen. Mais su fekkente ne jéggi na it, di nga ko mën a orienté, parce que di nga ko gañaloo temps, ndax di nga ko wax fi muy war a dem ak fi mu xam fi mu war a éviter. Parce que léegi-léegi aussi orientation malade yi mooy premier problème mu patient yi, ndax dañuy jóg rek dem hôpital, te léegi-léegi hôpital ba ngay dem xëy na préparé wul pour jël sa cas en charge.
Waaw. Docteur Talla Diop, nga nekk chargé de communication syndicat pharmacien privé du Sénégal. Ñooñu ñooy ñaan syndicat boobu?
Waaw, syndicat pharmacien privé yi, comme son nom l'indique rek, mooy pharmacien yi nga xamante ne ci privé bi la ñuy yëngatu. Privé bi la ñuy yëngatu, 95 wala 98 % yi ay pharmaciens yu nekk ci seen i officine lañu. Waaye gën na yaatu loolu, ndax pharmacien dafa am lu ñuy wax ay pharmacien grossiste répartiteur, maanaam ñiy jëlee garab yi bitim réew. Parce que pharmacien bi nekk ci boutique am, ci officine am, comme ni ko nit ñi mën a déggee, di jaay garab bi, moom jëliwu ko, jéggaan demul indi ji ko. Dafa am réglementation boo xamee ne dafa am kenn ku nekk lu mu ko jox ci pàccu liggéey. Dafa am ay pharmaciens yoo xamante ne ñoom la ñuy wax pharmacien répartiteur, ñooy importer, ñooy indi, daal di tas mu dem ci biir réew mi, ci officine yeeg yooyu, ñoom ñoo koy yóbbu ba foofu. Ñu pharmaciens yooyu privé lañ nekk, ñu ngi ci biir syndicat bi. Am na it les pharmaciens industriels ak bépp pharmacien boo xamante ne daal maanaam yaa ngi ci secteur privé bi, moom syndicat bi da lay jël en charge.
Waaw, li ñuy waxtaanee ci poñ bu njëkk bi mooy hausse prix médicament, njëg yi nga xam ne dafa yokk ci yenn garab yi, ndax am na 2 ayu bés syndicat des pharmaciens privés daje woon nañu ak taskatu xibaar yi di yëgle ne dafa am lu toll ci 100 garab yoo xam ne dañu gis ne seen njëg dafa yokku. Ñu bëggoon ngeen gindi askan wi ci loolu. Yokkute boobu, lan moo ko waral? Ñan ñoo ko yokk? Est-ce que pharmaciens yi ñoo ko yokk? Ak fan lañu toll ci mbir yi?
Waaw, kooku moom wax ci dañ ciy nekk vraiment à l'aise, ndax première chose bi may wax mooy pharmacien mënta yokk, mënta wàññi njëgu garab. Donte nag tey déggin bi ci askan wi, li ñu lay wax sax, boo ñëwee ci pharmacie, seen garab yi cher na, waaye bu ñu sañoon mu yomb ca, te yaakaar na ñun ca lañ ca man ñu ngi ko ciy def. Donc pharmacien fixé wul prix garab, amul sañ-sañu yokk ci dërëm, amul sañ-sañu wàññi ci fiftin. Donc dafa nekk loo xamante ne c'est strictement réglementé. Ki koy réglementé nag mooy ministre de la santé. Ministre de la santé dafa am benn direction bu ñu tuddee DPM, direction de la pharmacie et du médicament. Kooku mooy saytu lépp li nga xamante ne mooy garab, ni muy duggee ci réew mi, ni ñu koy distribuer ci réew mi, ni ñu koy jaayee ak ban prix lañ koy jaayee, lépp moo koy fixé. Mais ci biir loolu am na benn arrêté. Arrêté boobu nag dafa dajale ñetti ministère wala ñeent yi nga xamante ne concerné na leen, muy ministère de la santé, ministère du budget, parce que wàllu indi garab day dugg, donc douane day intervenir, am na ministre du commerce. Arrêté boobu moo doon fixer le prix des médicaments, te dafa teg ay règles yu leer, wax ni garab su ñëwee nii lay duggee, nii lañ koy taxé, nii lay jar, ainsi de suite. Parce que Sénégal, médicament moom, de prime abord, état bi pour dimbali askan wi ci seeraay bi dafa dindi lépp luy taxe ci kawam. Benn taxe bu ndaw rek boo xamante ni UEMOA moo ko tegoon ci kaw garab yi, mu ñuy wax TEC, le tarif extérieur commun, moo nekkoon benn taxe buy tegu ci kaw garab, mais amul woon lenn loo xamante ne ni lenn luy taxe lu ci tegu.
Li am nag, maanaam yaa ngi wax yokku garab, mais dañuy wax yokkoon, parce que alhamdulilah, Yàlla def na ñëpp ñi ko seq ànd nañu ak seen xel ba dellu si ci loolu, war a toog waxtaan moom. Donc yokk gi dindi nañ ko. Mais pharmaciens yi dañ ko décrier woon, maanaam dañoo yuuxu pour ñu dégg leen. Ndax li tax ñu bëggoon ñu yuuxu pour ñu dégg ñu mooy bari na lool lu ñuy jiiñ pharmaciens yi ne ñoo ñooy seeral garab yi. Te dafa am loo xamante ne baax na ma préciser ko, rappeler ko nit ñi, Rosalie. En 94, lors de la dévaluation du franc CFA, moom moo ne ñun ñoo nekkoon seule corporation bu nangu wàññi suñu marge bi ñu doon am pour mën a rendre le médicament accessible. Ah, moment bi nga xamante ni lépp dafa yokk, lépp lépp, pharmacien donc amul, mënuñu ma limal beneen corporation bu nangu li nga doon am ñu wàññi ko, amul. Nous étions les seuls, ñun ñoom dong ñoo fi nangu ne nañu wàññi, nguur gi waxtaanal ñu nangu ñu wàññi li ñu doon am ci njaayum garab, ñu wàññil ñu ko ci moment boo xamante ne li nga daan jëndee juróom daa jëm 10. Kon je crois que loolu exemple patriotisme la. Ñu wëlbatiku ci loolu, man dama koy wax toujours, c'est bien de le rappeler, parce que 94 ak léegi nag ñi fi nekkoon ay mag, ñi ci juddu ay mag lañ. Te boobu léegi la pharmacien bi doon am ci garab ba tey jii moom lay am, te litre diwlin jaratul la mu doon jar, gaz jaratul la mu doon jar.
Suukar.
Suukar, li muy dundee, li muy te pharmacien bi nit dong la ci sénégalais la buy liggéey comme sénégalais yépp, am ay besoins, am lépp, am njaboot. Kon maanaam lan moo teew tey te ñu mën ko naatal te xam ko mooy pharmacien bi gënut a riche, waaye dafay appauvrir, ndax la mu mënoon démb mënu ko tey. Ndax véritablement bu fekkee li nga doon am ngay am te li ngay jënd di gën a cher, wax dëgg Yàlla, loolu aajowul ngay doon mathématicien pour comprendre. Donc pharmacien, première chose, aujourd'hui difficulté yu bari pharmacien di am mu ngi jóge ci loolu. Seen dara yokkul, du seen marge, du seen dara. Xëy na ki am chance mooy ki am chiffre d'affaires bu baax di ci mën a góorgóorlu, waaye nag du ñëpp ko man, te ñëpp nekkuñ ci aussi ci dëkk bu mag. Dëkk yu ndaw yaa ngi fi, te pharmaciens yi bëgg nañ servir ñëpp, bëgg nañ nekk fépp. Donc jafe-jafe yi am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund, loolu mu ngi ci biir pharmaciens yi te nit ñi xamuñu ko. Donc loolu ay problème la yoo xamante ni tey pharmaciens ñu ngi koy dund. Te wax fa dëgg Yàlla, donte li ñu leen di ji yëpp, mais na nit ñi jàpp ne 94 ñoo fi nangu wàcce seen marge, te 94 léegi benn 0,5 du dara lu yokk ci seen marge boobu ak léegi. Par contre sax léegi-léegi ñu xuppee ñu dañuy wàññi garab yeeg dañuy nangam ak dañuy kii, donte nag garab moom liñ ci wax rek lañ ci wax ñun. Li koy yokk ak li koy wàññi moom pharmacien nekku ci dara, moom réglementé wul prix, dañ ko naan nangam la, mu respecté loolu. Parce que li may wax toujours ne ni pharmacie réglementée bu ko njaay yépp meloon, réew mi day normal, parce que da ngay jóg xam ni lii lay jar. Mais moom dong moo fi am tey loo xam ni nguur gi xam na ñaata lay duggee ci réew mi, ñaata la ki ko jëli woon di am, ki koy jaay ñaata la am, nangam ak nangam. Donc kon tout est tracé et clair, amul dara loo xamante ne lëndëm na ci. Donc profession bu réglementé la, bu leer nu muy doxee, bu ñu xam kii, mais nag bu nekk ci ay jafe-jafe comme yu bari tey. Mais nag maanaam dañoo xaw a tumburanke ci ñu saytu seen i jafe-jafe. Loolu moom lu am la, ndax dañuy wax toujours ne rapport pharmacie de manière générale ak autorité dafa xaw a pécuniaire, dafa xaw a wëlbatiku trop ci wàllu fay taxe, fay impôt, fay nangam, parce que xëy na ca passé, ca gin li ci woon suñu ginnaaw, nekkoon na profession boo xamante ne wax dëgg Yàlla amoon na naataange. Mais nag naataange googu tey nekkatu fi, te terewul la nga xamante ne nii rapport yi nga xamante ne autorité amoon na ko ak ñoom, lu ci bari dañul. Te pharmacie du public kese, mais du privé kese, mais Yàlla dafa def lu ci ëpp ci réew mi privé ba koy doxal, privé ba koy doxal. Ndax tey jii distribution médicament yi dugg ci réew mi moom lu ëpp 90 % privé bee ko yore.
Waaw, du ñàkk ñu ñëw ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la secteur pharmaceutique di dund. Donc dañuy rappeler auditeurs yi rek ne ñu ngi suivre seen émission Allo Docteur ak docteur Talla Diop, di pharmacien, nekk chargé de communication syndicat pharmacien privé du Sénégal. Ñu bëgg woote, poser question wala contribuer, mën nañu woote ci 77 097 74 00, 77 097 74 00 wala 88 628 98 98. Docteur Diop, balaa ñuy jàll ci yeneen poñ yi, c'est vrai que soulevé woon nañu problème wu garab yi yokku, saafara am ci, mais ba tey ji xamuñu yokk boobu lan moo taxoon ñu développé idée boobu ba ñu bëggoon ci àgg. Dañu jël auditeur bi ba pare, suñu waxtu bi, suñu ko temps bi mayee, nga tontu ci loolu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf, noo tudd wala fooy wootee?
Doyen Cissé, Parcelles Assainies.
Ok, doyen Cissé, ñu ngi lay déglu.
Waaw, di nuyu sa invité boobu.
Docteur Diop.
Docteur Diop.
Waaw, ñu ngi lay fay, Cissé.
Di wax ni ñoom de, maa ngi leen di masawu. Parce que dañ nekk ci métier boo xam ne bii vraiment dafa doy waar.
Dëgg la.
Waaw, ndax boo xoolee garab yi mu ngay jóge ci bitim réew, ñun encouragé wuñu dara pour ñuy mën defar ay garab. Léegi nag loo xam ne yi day jógee ci bitim réew, taxes yi ci état bi teg, ñoom du ñoom, parce que lii dafa métti, ndax boo xoolee garab yi gën a tuuti, comme par exemple man actuellement nii, bët laay faj, bët buy métti, je suis un retraité, dégg nga, mais bu ma demee ci médecin bi, xam nga lu ma wax? Dafa ne ma la santé n'a pas de prix. Mais dama doon bëgg a wax ak moom ndax garab yi may jox nii, Toprox la xaw ma ak Sekolan, ay tuufaay, 12 000, 10 000 francs. Xam nga ci ma bëggoon wax pour mu bindal ma loo xam ne lii alors maanaam dana xaw a kii, mais dafa ne ma daal am na sax garab yu gën a cher yooyu. Donc yow kii retraité, bu fekkee ne loolu la bëgg a jënd. Mais fu mu jëm? Gis nga nag, comme nii mu demee nii, nit ñi ci fi ñuy mujj rek dem ci mouroir yeeg, nu mu tudd, abattoir yi. Mooy maanaam dem di jëndi ay médicaments de la rue.
De la rue.
Parce que am na ci loo xam ne aussi dafa neexul.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla dimbali.
Amiin.
Amiin.
Ba état bi am politique boo xam ne bii alors dina mën a régulariser yëpp. Pharmaciens yi gis ci seen bopp, malade yi gis seen bopp.
Ñiy faju gis ci seen bopp.
Jërëjëf.
Jërëjëf doyen Cissé. Jërëjëf ci contribution bi. Docteur Diop, du ñàkk nga indi si waat sa xalaat ci contribution bi. Donc dañuy seetaat ndax am na beneen auditeur bu woote ci 88 628 98 98 wala 77 097 74 00. Docteur Talla Diop, sànq ma la doon laaj rek ci li nga xam ne moom moo waraloon hausse bi.
Waaw.
Rapidement balaa ñuy jël auditeur bi.
Voilà, incha Allah, li may njëkk a def mooy ñaanal suñu doyen boobu, Yàlla may ko gudd fan, wëral ko aussi te sutural ko ci njëg yi garab yi, yombalal ko ko. Waaw, wala dafa def yokk bi, li ko indi woon de service douane yi fii ci réew mi dafa am benn code boo xam moo leen tënk, ñu koy wax le système harmonisé, boo xamante ne ñoom Organisation mondiale de la douane moo ko teg, di wax ne li répondre, li wuyuwul ci tur bi du garab, ay complément alimentaire la. Mu wëlbatiku fii ci biir réew mi am garab yu bari, lu ëpp 200, ñu ngi ko xayma ñun ci 238 yoo xamante ne ni douane dafa xëy rek ñu génne ko ci ñun nomenclature bi, tuddee génne ko ci garab, dugal ko ci lu ñuy wax complément alimentaire. Te boo ko dugalee ci complément alimentaire, day fay taxe buy dugg. Ndax garab amuloon taxe. Bu fayee taxe buy dugg, ensuite dem ci grossiste répartiteur bi, moom it TVA daal di ko cay fekkaat, yokk gi daal di jéggi dayo lool. Am na ci yoo xamante ne li mu yokk sax presque simple ba double la. Léegi nag looloo taxoon it pharmaciens yi gaaw ci yuuxu pour wane ni ñoom yëguñu, tinuñu te ñaar laajuñu loolu, waaye nag.
Te duñ ci dara.
Te duñ ci dara. Te situation boobu it ñun duñ ko, parce que ñun ay acteurs de santé publique lañ. Waaw.
Waaw, ñu jël auditeur bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Marie Rosalie Ndiaye.
Maa kay barka.
Ñu ngi lay siyaar, na nga def?
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Ça va, di siyaar Bintu Cheikh Seck, sunu docteur bi. Bu doon yéen, ñun moom dee nañ bu yàgg suñu kër yi. Yéen a ñuy faj. Waaw, vraiment non, yéen moom kenn mën leen a fay, dañ leen di bàyyi ak Yàlla rek.
Amiin, amiin.
Waaw, consultation gratuite moom Sud FM rek la am. Docteur boobu xam na li may wax.
Jërëjëf.
Te Marie Rosalie, man damay wax nag si pharmacie yi quoi. Pharmacie yi, lu tax duñ joxe licence yi? Parce que politiciens yi, booy xool, ñoom ñoo moom léegi pharmacie yëpp. Mu ngi mel ne comme si sage-femme yi, ni recrutement sage-femme ñàkke. Ba biige di ko jooy fu mu toll. Buñ ne dañuy créer emploi, yooyu création emploi la defe naa. Xoolal stagiaire sage-femme yi nekk si Sénégal te mosuñoo recruter, ñu ne dañuy bëgg a joxe emploi. Metti na te yéen a ngi wax. Vraiment ñun xam nañ lépp quoi. Pharmacie boo dem nag, boo dul borom connaissance doo ubbi pharmacie. Moi je vis des gens sax yuy jaay pharmacie.
Demande à docteur ndax pharmacie dinañ ko jaay, mais moi je vis des gens qui vendent leur pharmacie quoi. Doy na waar Sénégal. Ñun dañuy wax rek te yéen a ngi dimbali tamit askan wi. Xoolal thème yi ngay indi. Docteur Diop, moi Cheikh Tako Diop, c'est mon ami, le directeur de l'hôpital Fann. Mais boo demee Louga, hôpital ba sax amul rajo. Je l'ai parlé à chaque fois. Du dara luy dox te ñoom bu ñuy wax day mel ne Sénégal nickel quoi. Or que Sénégal dara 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 doxu fi.
Jafe-jafe yi bëri na.
Dafa bari, Marie Rosalie. Xoola yow, bés bu ne nga indi thème. Bu ñu bëggee divertir, indi ay match. Keroog xam nga ni sa allo docteur bi moo tane woon match Sénégal bi. Nan waxante dëgg quoi, ah.
Ah, El Hadj Malick da lay mere de.
Non, El Hadj Malick du ma mere, day xam ne xol la ñuy waxee rek, parce que ñun Sénégal rek lañ bëgg quoi. Buñ sañoon xol li ñuy gis Europe la ñuy gis fii. Demal Turquie ngay sa bëñ di metti, buñ ko fajee ba bàyyi doo génne sax 10 000 francs. Mais xoolal Sénégal fii fajam ni mu seere. Maroc gii boo demee Dantec fa la ñuy stagiaire. Hôpital boo dem marocain yi fi la ñuy stagiaire, te bu ñu génnee dem ñibbi seen réew. Ah, demal hôpital Malte bi nekk fan. Man bi ma demoo fa laa fajoo si Charles, mais su ma yor woon xaalis dañuy dagg sama tànk. Dafa metti quoi. Marie Rosalie, jërë ngeen jëf nag. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup Sud FM.
Jërëjëf, jërëjëf Barka ci doléance yi. Waaw, nee na ci wàllu création d'emploi, docteur Diop wax na ci, dinañ ci dellu si waat ak pharmacie yi, question licence yeeg yooyu. Donc ñu jël beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Marie Rosalie Ndiaye. Maa ngi lay nuyu di la ziar, El Hadj Touré.
Waa kay Touré.
Maa ngi nuyu docteur Palla Diop bu baax a baax. Sànq déglu naa ko sànq ci journal 13 heures bi. Muy wax wax ju rafet, macha Allah. Ci loolu laa bëgg ñëw ni. Maa ngi nuyu bu baax tontu ndax Cheikh Amady Gandour. Di ziar bu baax a baax a baax waa Sud FM ñëpp.
Ñu ngi delloo ziar.
Di ziar bu baax directeur Baye Oumar Dia, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Yàlla nag Yàlla may wér, may ko mboolem jullit.
Amiin, amiin.
Rosel, maa ngi nuyu bu baax nag, rafet nañ émission bi bu baax nag, macha Allah. Bon, léegi affaire garab yi ñuy jaay. Te docteur waxoon na ko sànq ci journal bi. Ñëpp xam nañu fuñ koy jaayee. Ñëpp xam nañ fuñ koy jaay, te kuy jaay garab yow doo formation, doo docteur, doo xamoo ci garab dara, nga nekk ci mbedd bi di ko jaay kay mooy yaa ngi rey nit ñi. Mooy yaa ngi rey nit ñi parce que yow daal da nga nekk fi rek di rey nit ñi. Te mun neex la comme ça. Bon, ta Ablaye Wade bu Souleymane Ndéné Ndiaye nekkee premier ministre, xeexoon nañ ko fi ba ñëpp kontaan. Xeexoon nañ ko fi jamono ji xeex bi boo buggati fi ay kër yoo xam ne dañ ko doon jaay. Te am na ay dépôt yoo xam ne ñu ngi fii te ñëpp xam nañ ni garab bu bon la ñuy jaay te gouvernement bi waxu ci dara. Moom docteur Pall wax na ko sànq, mu ni ñoom mënuñu xeex ak kenn, mënuñu kii ak kenn, moom ñoom daal lu ñu mën daal mooy wax. Wax lii baaxul, wax lii dañ koy jaay fii te baaxul, dañ koy war a tere, gouvernement bi moo ci war a jóg ñu tere ko. Léegi nag garab buy jaay nii te yow ñu koy jaay yëpp, man màgget ñi ma gisoon ñuy jaay, ñuy jënd fi ay garab yooyu ñuy jaay ci mbedd mi yëpp dee nañu, amul kenn ku fi dund. Xaw ma nag ay xale dañ ko fi, mais mag ñi ma gisoon fii ñuy woo borom garab yi jaay ci mbedd mi yëpp faat nañ, dee nañ, te kenn xamul lan moo leen rey, kenn xamul ndax garab yi ñoo leen di rey. Léegi nag fu mu nekk nii ñun dañuy war a jóg ñu xeex ko. Waaye nag docteur, maa ngi leen di ñaan yéen tamit encore garab yu seer yi encore ngeen jooytu ko, encore ngeen wàññi ko. Xam nga am na ñoo xam ne encore ñu ngi jënd garab mbedd mi, garab bu seer bi moo tax ñuy jaay, ñu koy jënd parce que loolu moo gën a yomb. Parce que da ngay def 500 francs nga am ko fële, boo demee pharmacie ñu naan la ko ay 3000, ay 3000, ay 4000, ay 5000. Loo tax gars yi di jënd garab mbedd mi. Loolu tamit encore war nañ ci wax bu baax a baax, ñu jàppalante. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, yal na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin. Jërëjëf El Hadj Touré. Docteur Talla Diop, dégg nga ko ci médicament de la rue yi bokk na ci poñ yi nga xam ne moo nekkoon suñu deuxième point ñu naroon ci waxtaan, garab yi ñuy jaay ci mbedd mi, trafic bi nan moo koy indi, lu koy favoriser ak fan la ci Sénégal toll ci wàllu texte ak lu ni mel. Ñu jël beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Marie Rosalie Ndiaye.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen dolli ziar. Man la Bara Cissé.
Waa kay Cissé, ñu ngi lay déglu.
Ñu ngi nuyu sa docteur bu di rafetlu xam-xam bi.
Ñu ngi leen di fay.
Di kontaan ci émission bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi waxtaan lu am solo muy wàllu pharmacie yi. Maa bëggoon a laaj benn docteur. Damaa gis comme fii ci réewu Italie, damay gis ñoom docteur yi ñaare bu fekkee dañ laa bindal ordonnance. Ñoom bu ordonnance bi bu fekkee ne daal seer, am na loo xamante ne suñ la ko wàññilee, suñ la ko bindalee boo nee ci ki ñu koy jaay dañ lay wàññil garab yi.
Loolu moo bëggoon a laaj ba xam waa Sénégal ba xam loolu ñu ngi ciy jox ay yitte wala déet. Ak it comme damay gis jigéen ñi boo leen bu ñu leen bindalee ordonnance, bu ñu ko jëndee pare, buñ ci naanee ñaar doom ñett doom bàyyi ko denc ko, suñ demee ba dara leen nekkaat ñu di ko naan, ndax loolu baax na wala déet? Maa ngi kontaan bu baax a baax, di leen bàyyi xel saa su ne.
Jërëjëf, jërëjëf Cissé. Jërëjëf docteur. Laaj bu am solo ci surtout deuxième question bi, maanaam restant médicament yi. Yan médicament la ñu mën a naan mu jeex ñu denc ko pour utiliser waat ko, ak yan nga xam ne bu posologie bi jeexee dañ ko war a tuur. Yooyu yëpp defe naa dina baax nga dellu si ci pour expliquer nit ñi, surtout ñu conformer wu surtout tamit ci ordonnance ni leen ko docteur bi di tegtale. Waaw, donc dañuy seetaat yeneen ñaari auditeur, su ko defee ñu mën a tëj antenne bi pour nga mën a tontu ñi nga xam ne posé nañ question, mais aussi joxe sa avis ci ñi nga xam ne dañoo joxe contribution. Sinon rek mën nañu fu mu nekk nii, bu fekkente ne amul appel ñu tontu. Nee nañ ma am na benn appel bu sotti, nañ ko jël. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Marie Rosalie, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Man la docteur Khady Ndaw.
Docteur Khady Ndaw. Ñu ngi lay ziar, docteur.
Ñu delloo ziar, maa ngi nuyu aussi sa invité, suñu président Communication.
Maa ngi lay fay, docteur.
Ñu ngi kontaan bu baax ci invitation bi.
Jërëjëf.
Di rafetlu aussi li fi jot a jaar ci waxtaan. Di dëggal rek suñu président boobu li mu wax lépp ci garab yeeg prix yi nga xamante ni comme ni mu ko leeralee rek, lu ñu bëgg population bi comprendre la. Ne que garab yi, comme ni mu ko président Talla expliqué, comme nekkul loo xam ne ñun ñoo koy fabriquer, ñoo koy produire, lu ci bëri bitim réew lay jógee. Donc loolu moo tax prix bi forcément du yomb. Ba pare li ci tege tamit mooy pharmacien bi, comme ni ko leeralee sànq rek, amul benn implication ci ni ñuy fixé prix boobu noonu tey. Donc lu nga xamante ne dañ koy fixé rek, daal di ci teg seen marge yi war a teg, ne pharmacien bi jaayee ko lii, loolu kese la ci pharmacien bi am. Donc population bi peut-être nag duñu comprendre souvent ne que ñun duñu dara ci prix bi, te comme ni ñuy dundee métti prix boobu lañ koy dundee, ndax dañu am ay famille comme ñoom fii, te buñ sañoon xëy na mu gën a yomb. Léegi nag li ñuy ñaan peut-être état bi kay mooy mu gën a dooleel tey industrie locale bi nga xamante ni ñu ngi koy wax fii, mu am commencé am ay projets yu taxaw fii. Xëy na su jàppalee ñooñu tey ba Yàlla dimbalee ñu industrie yooyu taxaw, dina gën a yombal bu boobaa garab yi bu baax, jàppale aussi population yi, ndax bu produire rek doo mën a imposer dara. Donc loolu moom dina nekk solution bu nga xamante ni dina dimbale trop population bi. État bi tamit def comme politique de santé bu baax, comme genre CMU bi mu doon def pour dimbale surtout mag ñi nga xamante ne dem nañ tey ba retraité, comme ni ko suñu papa di waxee sànq, nga xam ne duñu am doole, donc faaw ñu am ay couverture médicale yu leen di jàppale aussi. Donc loolu dañ doon ajouté rek, def ci contribution bu ndaw rek, ndax suñu président sax wax na lépp. Ci ngeen di gërëm bu baax ci invitation bi.
Jërëjëf, jërëjëf docteur Khady, jërëjëf, merci ci contribution bi, surtout ci li mu wax ci lu laale ak couverture bi nga xam ne moom mooy accompagner ñiy dem retraite, comme doyen Cissé nu mu ko waxee, ndax nekk à la retraite di faj, te ñëpp xam nañ ne des fois màgget dafay ànd ak yenn feebar yi ak traitement. Loolu yëpp aussi dinañu ci dellu si, docteur Diop, pour ñu xam fan lañ ci toll ci wàllu couverture maladie universelle, ndax am na ci yoo xam ne état bi def na ci ay avancées. Bu fekkee amul benn auditeur, dañuy ñëw ci intervention doyen Cissé bu Parcelles Assainies. Nee na li mu njëkk a décrier mooy garab yi nga xam ne dañu koy jële bitim réew di ko indi, que buñ ko doon defaree fii, comme ni ko docteur Khady waxee, xëy na du doon chéré loolu, du doon chéré ni mu chéré. Lan moo waral Sénégal ba fi ñu toll nii mënuñu di produire garab yu bari? Lu ci ëpp ci li nit ñi di fajoo fii dañ koy jëlee bitim réew. Fan la mbir mi di sooxe, docteur Talla Diop?
Waa, jërëjëf Rosalie, merci vraiment. Auditeurs yi ni ñu duggee li wane na mbir mi ni mu leen yitteele. Di remercier sama naataango boobu mujjee dugg di docteur Khady Ndaw, mooy secrétaire général syndicat pharmacien yi. Loolu intérêt bi ñu nit ñi am ci yëg-yëg bi ci wàllu kii bi moo ciy feeñ. Mais pour doyen Cissé, comme ni ma ko waxee woon léegi, garab dafa nekk loo xamante ne cheraayam Ñun xëy na fii lañ koy, du fii rek lañ koy jooyee, même dans les pays développés dañ ko fay jooy. Mais comme li ma wax léegi, li ko gën a indi nag mooy dafa jiitu lu bari avant même ñuy jaay garab. Recherche bi nekk ci ginnaaw moo bari, ñi ci nekk ci ay nit. Tey jii grande industrie yi, boo demoon ba ñu wax seen i budget de recherche, da ngay yéemu ci Yàlla sax, ndax yenn industries yi comme ay Pfizer ak yooyu, boîte yu mag yooyu ngeen di dégg tey, bu ñu leen génnee seen budget de recherche rek day ëpp budget wu Sénégal. Donc alal ju bari la ñuy dugal di ko jox ay nit, di ko ay université, ay chercheurs, ay kii di saytu pour nu ñu mën def ba génne ay xam-xam yu mën a dimbali nit ñi. Léegi nag investissement yi yàgg yooyu nag léegi-léegi mooy feeñaat ci prix yi, parce que day ñëw di amortir. Mais nag li ci gën a am solo mooy innovation, maanaam yeesal gi nga xam ni di nga ko indi ci feebar yi fi nekk. Maanaam feebar boo xam lii moo ko doon kii, dañ ko doon faj faj bu chronique rek, di xool lii tey dina pay, dina maye ñu dem ba nga xam mën na ko wëral ak ainsi de suite. Donc yooyu yëpp mu ngi ci. Mais nag seeraayu garab dafa am valeur au delà industrie yi ñuy wax sax, dafa am loo xamante ne nekk na fi te am, c'est-à-dire que garab, comme ni ko paa bi waxee woon rek ci wàllu ne am na médecin bi da ko ni la santé a un coût. Ça c'est vrai. Coût boobu nag il faut kenn supporter ko, moo xam état, moo xam nit ki ci boppam, le tiers payant, wala mu am ay assurance ak yooyu. Léegi nag ku ne xam na ni yaa ngi wax retraité bi sax, mais gis nga yow miy liggéey sax, am na nattu boo xam bu la dalee, loo amoon mu yem ci gat ci faju. Te loolu kenn attanu ko, kenn attanu ko. C'est-à-dire kenn mënul ama am alal ba yaakaar ne tey boo amee yenn nattu santé yi mën nga yore sa.
Mën nga jënd sa wër.
Moo tax notion wu couverture maladie boobu état bi di xeex, ah, buñ ko développé ba mu siiw ci réew mi, lu baax la. Tey jii vraiment ay jéego am na ci, ndax mutuelle yu ndaw yi ci koñ yeeg yooyu ñu ngi dimbali ñu bari. Mais nag war na mën a gën a yéeg, dooleem war na mën a gën a bari, ndax tey loolu rek, mutualisation rek moo mën a dimbali nit ñi ci wàllu garab. Ndax mutualisation lan la? Mooy dooleelante pour faj ñenn ñi. Ndax buñ nekkee 100, ku ne joxe 1000, ñu am 100 000. Kii xëy na ñiy feebar ñett la ñuy nekk ci 100 yi, waaye sénégalais dafa tàmmul ci biir xelam: man at a ngi nii may joxe, gisuma lu ma jariñ. Ah kañ, yaa ngi faj ñetti nit ci koñ bi, loolu rek yiw la. Bu fekkee bokk xalaatoo li muy, mais loolu culture boobu dañ koy gas ci suñu biir, yëgal ko nit ñi, ñu xam ko, xam ni tey mutualisation rek moo leen mën a dimbali ci prise en charge. Ndax kenn mënul faj sa bopp ci sa poche ak loo am. Tey am na xeetu jàngoro yoo xam boo ko amee mu nekk dans la chronicité rek, nga war koo faj ba weer wu jot nga war a jënd ay garab, mu doon benn budget boo xam léegi-léegi li ngay dépense sa kër sax ëpp na ko. Donc loolu bu ko 100 nit ki yee, juróom-ñett ñoo koy attan, li ci des yépp bu ñu leen tegee seen wàllu santé duñ ko attan. Donc kon il faut dimbalante am ci. Mutualisation rek moo mun dimbali kii bi. Beneen bi mooy wàllu industrie nag, am na ay écueil. Maanaam tey jii fi mu nekk, conditions yi fi nekkoon, boo produit woon garab fii ci biir réew mi, bii jóge bitim réew sax moo koy gën a yomb, ndax dafa amoon loo xamante ne amoon na fi comme ay barrières ak yooyu. État bi nag mu ngi ciy góorgóorlu. Xëy na tey jii tamit am na leneen lu fi ñëw dimbali ñu, lu mel ni Covid bi, ndax li ñuy wax lépp lépp bonu ci. Ndax yee na leen ñu xam ne tey defar garab impératif la, ndax dem nga ba paracétamol dong mu tëla ci nga jële ko bitim réew indi ko ci réew. Te maanaam xam-xam bi koy defar moom ñàkku fi, ndax comme ni ko benn auditeur waxee léegi, boo duggee ci hôpitaux Sénégal yi di nga gis étranger yi bari fi loolu di fi jàngee di dellu seen réew. Kon nag kon suñu xam-xam fii naw nañ ko, comme naw nañ suñu xam-xam ba ñeneen ñëw di ko jéggaani si, ñun war nañ cee mën a sukkandiku pour def ci loo xamante ne njariñu askan wi ak njariñu réew mi lay doon. Mais nag dafa am loo xamante ne bu ko techniciens yi nekkee fii, état moom mooy maanaam ingrédients yépp mën na fee nekk, mais suñu tegul cin bi ñulug ko, defar ko ni ñu ko war a defee, lenn lu nekk waxtu bi mu war a dox ñu dugal ko, il faut mu am koo xam ne moo koy coordonné. Maanaam état il faut mu créer benn cadre bu incitatif, xool xeex yenn yi ba nga xamante ne defar garab dina mën a jàppandi ci réew mi. Ndax amoon na, comme ni ma ko waxee, boo importé garab indi ko du am benn taxe, nga importé matière première bi defar garab mu am taxe. Kon paradoxe la. Loolu amoon na fi, mais nag état bi tey jël na ci ay mesures, ndax am fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, jël nañ mesures yu bari yoo xamante ne mu ngi dem dans le sens dimbali réew mi ñu mën a taxawal ay industrie. Mais nag comme ni ko du volonté kese, dafa bari loo xamante ne nii tey dinañ ko soxla ci wàllu nguur gi, ci wàllu accès ci suuf si, ci yombalu électricité, ci yombalu ndox. Tey ji soo jëlee réew mel ni Rwanda ba exemple la ci bor boobu. Tey dafa jël ne moom képp ku fi ñëw pour defar usine buy defar garab, wala nga dëkk ci réew mi bëgg a defar ay garab ak yooyu, dañ lay yombalal suuf si nga koy defee, yombalal la énergie bi ngay utiliser, moo xam ndox la, moo xam courant la. Yooyu nag c'est des choses yoo xamante ne tey Bokk na ci luy dimbali compétitivité bi, parce que tamit defar garab benn affaire la, waaye commerce la tamit, business la boo xamante ne ki koy def su ci gisul boppam da ko fi xëy bàyyi. Te gis nañ fi Sénégal amoon na ay industrie, mais lan moo leen tëj? Nguur gi waroon na ko saytu. Yooyu yëpp bu ko xamee dina ci jéem ay def ci ay jéego pour fexe loolu ma mën a dañ. Donc lu ci ëpp daal loxo nguur gi moom moo ko mën a moo koy préparer. Mais tey acteurs yi moom pare nañ te ñu ngi ciy def jéego yu am solo, ndax wax dëgg Yàlla am na fi ay projets yu am avancé bu baax a baax a baax yoo xam ñu ngi fii ci biir réew mi. Te nguur gi aussi, wax dëgg Yàlla, c'est le cas l'occasion de les remercier. Fi mu nekk ñu ngi yëg émulation boobu bu baax a baax daal, ñu ngi yëngatu pour dimbali industrie mu mën a taxaw ci biir réew mi.
Voilà. Bu ñu ñëwee ci intervention Barka moom, ci licence su pharmacie la ñuy wax, ci li nga xam ne moo war a yombal ubbi pharmacie. Docteur Talla Diop, est-ce que mën nga ñu expliquer procédure bi lal ubbi pharmacie, ñan ñoo war a ubbi pharmacie, yan condition la ñu war a réunir pour ubbi pharmacie?
Waaw.
Est-ce que yomb na aussi?
Yomb na, yombul. Yomb na ndax vraiment li koy def lu ñu lu ñu lu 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 yoon leeral la. Benn, il faut être titulaire d'un diplôme de pharmacien, waaw.
Maanaam jàng pharmacie ba am sa diplôme.
Jàng Pharmacie ba am diplôme. Jàng pharmacie ñu ngi koy jàng ci 5 ba 6 at université. Léegi ça dépend ci sa année de thèse, ci ñaata at nga, parce que kenn ku nekk mu ngi départ ci liggéey bi nga xamante moom ngay liggéey. Donc di am sa diplôme pharmacien d'abord. Léegi nag li ci des dafa am ay dossiers yoo xamante ne da nga koy déposer au ministère de la Santé, ci direction boobu ma waxoon léegi, muy direction de la pharmacie et du médicament. Maanaam bu njëkk ba da nga daan dem saytu benn bërëb ne fii kat yaakaar naa ni soxla nañu pharmacie wala nangam, wone ko, ñu am ay saytu ñu fa def la, am ay kayit yu ñu lay laaj yu wone ni yow mii mo yàquloo ci réew mi, defoo fi nangam, ainsi de suite, ay casier judiciaire rek. Loolu ñuy laaj rek pour wone ni yow ku jub nga, ku amul lu sikki sàkk, Sénégal citoyen bu no bu voilà. Léegi nag boo indee kayit yooyu yëpp, dafa am it commission boo xamante ne da ko naan saytu. Commission boobu léegi-léeg mu ñëw ne la fii nga ko bëgg a def, population bi fi nekk, buñ ko fi defee doo ci génn, ndax boo fi jaayee yow du la jural loo xamante ne nii di nga ci mën a dimbaliku, di nga ci mën a yor sa njaboot, di nga ci mën a def lii, di nga ci mën a def laa. Loolu bu ñu sañoon nga bàyyi fii dem seeti feneen, daal lay jox un avis défavorable. Mën na it am yeneen raison yoo xamante ne ni ñoom mën nañ ko évoquer, mais toujours yow aussi am nga possibilité contester raison yooyu, parce que yoon moom toujours dafa may ay kii bu fekkente ne yow da ngay jàpp ne lii nga nekk dëgg. Ordre pharmacien itam, parce que il faut ñu xam luy ordre ak luy syndicat. Syndicat mooy ki nga xamante ne ñun dañuy coow, dañuy taxaw pour défendre intérêt matériel et moraux de la profession. Ordre bi nag mooy ki nga xamante ne mooy saytu, maanaam ordre boo ko dee misaal ci nguur gi la bokk, maanaam démembrement la. Nguur gi moo jël ne pharmacie kat dafa nekk profession boo xam dafa réglementé, te ñi ci nekk ñoo ko mën a saytu. Doo mën a jëli Masamba ak Mademba fële mu kii ko, mais il faut ci seen biir ñu defar commission boo xamante ne dañ koy voter, seet ñi gën a xereñ, am ñu ñuy tànn ci ñoom ñoo xamante ne lépp lu jëm ci wàllu doxalin bi niñ ko bëggee di nga ko koy defee, wala boo ko defeewul ñu jël ay sanctions teg ko ci sa kaw. Ndax loolu am na ci syndicat, am na ci pharmacie, am na ci architecture, am na ci comptabilité, bari na corporation yi, ba ci sage-femme yeeg ainsi de suite. Loolu yëpp liñ koy indi mooy nguur gi xam na ni lii dafa nekk profession bu réglementée, bari beaucoup de technicité, dafa am ñoo xamante ne ñoo koy. Mais loolu it terewul nguur gi dafay amaat bëtam, parce que biir ordre bi ngay dégg, nguur gi dafa am magistrat yu fa toog, dafay teewloo magistrat boo xamante ne bu ñun bu ñu jógee suñu wàllu technicité propre, bu ñu ko bëggee jéggiloo li nga xamante ne mooy yoon wi, mu ne la fii nga yem. Donc loolu amul benn kii, c'est un encadrement. Ñooñu nag dañuy joxe un avis, ñooy les conseils de l'État, ñooy joxe avis, par exemple wax ne fii kat yaakaar nañ mën na baax wala déet. Mais léegi-léegi nag am na tamit ay critères, parce que dafa am décret boo xam dañ ko signé woon, wax ne population bu njëkk ba dañ doon wax 15 000 habitants, ba mu yàgg ñu dem 10 000 habitants, ba mu yàgg ñu dem 5000 habitants pour installer une officine de pharmacie. Mais aujourd'hui il faut dire que am na zone yoo xamante ne ni romb nañ sax kii boobu, mais am na it zone yoo xamante ne xëy na atteindre wuñu ko. Mais nag il faut nga xool cadre bi nga xam ne, parce que tamit viabilité wu officine c'est important. Parce que dooni damay créer pour créer rek loo xamante ni tam balaa 6 weer ñu ñëw woo si la ne la dañoo ami problème, mënuñoo fay suñuy salaire, mënuñoo def nangam, mënuñu kii, parce que fii place bi duñu fi. Ndax loolu am na fi ba tey ay pharmaciens yoo xam ubbi nañ ci ay zone, yaakaaroon ci lool, mais dem ba ci biir ñu rendre compte ne activité biñ ci foogoon amu fa, ba nga xamante ne day na sax personnel bi nga yor doo leen mën a fay. Loolu yëpp yeneen trouble lay indi ak yeneen problème. Donc direction bi nga xam ne mooy saytu loolu tamit moom day réglementé.
Donc au-delà des textes aussi, il y a l'interprétation des textes, parce que texte existé na, mais da foog nga intelligemment nga leen di interpréter. Doo jóg rek ne lii la code de la route, borom xel lay waxal. Code beneen ni, ainsi de suite. Donc xel mi, il faut aussi xel dugg ci pour mën jariñ, parce que tey boo nee rek 16 millions d'habitants lañ, da nga koy diviser par 5000 daal di xam. Déedéet, parce que li dëkk biir Dakar dëkkul Tamba.
Effectivement.
Li dëkk biir, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc il y a des critères yoo xamante ne yii la yoon teg, mais am na critères yoo xamante ne nii direction yi nga xamante ne ñoo koy saytu, ñoo koy def. Mais nag ba tey toujours pour ñu leeral, syndicat pharmacien wala pharmacien yi exercer, comme ni ko sama Barka doon waxee, di wax ne ay politiciens, ah da ko dëgg, man de politique bëgguma bokk politique.
Ah mais aussi dafay baax ñu ñëwaat ci, parce que bu ko déggee
pour wax ne voilà, du loo xamante ne wax dëgg Yàlla, man ba may am sama pharmacie it, basé wu ma ci politique, doxuma ci kii, te wax dëgg Yàlla li ma war a def laa def, am ko, ainsi de suite. Voilà. Li wa laaj na nag ci wàllu am na ñuy jaay seen pharmacie, am na kay, am na effectivement, parce que boo amee sa pharmacie, am nga sañ-sañ ne dama ko bëgg a jaay, ndax xëy na yow dama bëgg a génn ci métier bi, ndax man pharmacien la, mais man naa xëy na damay bay, dama am ay tooli ceeb, dama bëgg a bay, man bàyyi ma gën a ñoxal ñor que li may def nii, parce que yëguma sama bopp ci lii. Ndax loolu fii la jaaxal nit ñi. Mais boo demee des pays comme l'Europe, da ngay xëy bàyyi li ngay def, dem defi loo xam bokkul dara ak li nga jàngoon.
Docteur Diop, balaa ñuy jox waa service commercial seeni page publicitaire, question Barka aussi damay bëgg ñu dellu si ci, parce que bu ñu déggee intervention ci li mu bëgg a wax, ci li ma yaakaar mooy même ci ni ñuy accorder licence yi, dafa am favoritisme, dafa am ay peut-être complaisance, maanaam maa la gën a am bras long, wala boog am naa mbokk ci politique, maanaam dafa am comme ci secteur yu bari nuñ koy gisee, bu fekkente ne amuloo taxawaay, yow sa licence doo ko jot, wala sax balaa nga ci jot di nga wax ba dee. Est-ce que loolu aussi mën nañu ko dëggal?
C'est-à-dire que du ma dëggal, du ma weddi. Mais li ma lay mën a leeralal mooy pharmacie, pharmacien yooyu ak ñi ni muy demee ak loolu yëpp, ñi koy def fii biir Sénégal kii la, ñun ñëpp dëkkal Sénégal. Xam nañ wax dëgg Yàlla dëkk bi am na léegi-léegi noo xamante ne nu muy doxee xëy na ci, mais ci wàllu pharmacie, wax dëgg Yàlla, du ma ni munul am, amul ay jafe-jafe yoo xamante ne am na ci critères yi ñuy joxe ak ni ñu koy joxee ak yu demee noonu. Ndax ñun ñuy syndicat pharmacien dem nañ ba xeex pour di teew ci commission bi. Ñu bari nag dañu foogoon ni dañ ci ñëw pour doon juger parti, xëy na di wax ne diw du fi ñëw. Ndax quand même man damay wax, dama koy wax toujours, parce que loolu mën naa ko wax ci sama tur, man je suis convaincu que li may am, benn doomu adama mënu ma xañ. Yàlla natt na ko pare. Loolu nag yaqin la, da nga koy gëm, xam ko, dem sa yoon. Après du kii ñëw ci sa wet wala kii ak yu demee noonu. Te pharmacie dafa nekk métier boo xamante ni confraternité dafa am doole ci seen biir, maanaam.
Solidarité.
Waaw, solidarité de corps dafa am ci suñu biir, ba nga xamante ne tey jii bu nit di ñëw di installé ci sama wet sax, lu ci ëpp pharmaciens yi dañ lay sax léegi-léegi ànd ak yow di la dimbali ak di la wax li nga war a moytu ak li nga war a def pour bañ a am yenn jafe-jafe yi. Du ñëpp nag yemuñu, parce que li may wax, pharmaciens yi ay Sénégalais lañ, ku nekk ak fañ la yaree ak jikko ba nga am ak ainsi de suite ak li nga gëm kese. Donc défaut yeeg jafe-jafe yeeg problème yi am ci yeneen corporation moo am ci pharmacie, am ci kii bi, du exception wu profession beeg yu demee noonu. Donc c'est-à-dire bu ñu jëlee loolu mettre ko en exergue trop, day mel ni tey loolu moo ëpp nu muy doxee. Déedéet, wax dëgg Yàlla quoi. Des dysfonctionnements nag mun na am, ñu nangul leen, tey am na it, mais nag du ñu nangu tam nekk wax dëgg Yàlla ne mooy règle bi, déedéet, c'est véritablement l'exception quoi. Mais nag ñun rafetlu wuñu benn dysfonctionnement di am suñu sañoon, te loolu la ñuy xeex nag bés bu set. Syndicat bi loolu lay def pour que lépp di aw yoon. Ndax lépp loo xamante ne mas na fi am te awul yoon it, je crois que buñ ko bu feeñee bu feeñul, dégg nañ ci syndicat pharmacien yi ñu leeral ci seen position.
Waa kay, ñu bàyyi waa service commercial quelques secondes, ñu jàllale seen page publicitaire.
Pasti Valda raxul dara, dàkkande kese lañ ko defaree. Produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi, wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45, wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com. Valdafrique moo leen doon may seen émission Allo Docteur.
Kon nag ñu koy jaajëfal bu baax a baax Val d'Afrique ak Ordre des médecins du Sénégal. Docteur Talla Diop, ci implant ci ni ñu doon ni ñuy joxe licence yi lañ doon waxee sànq, ci fu ñu koy implanter, est-ce que tey mën nañu wax ne taux de couverture bi ci côté pharmacie c'est acceptable selon les normes de l'OMS fii ci Dakar, mais aussi ak ci région yi?
Waaw, jërëjëf Rosalie. Je crois que fii ci réew mi moom, wax dëgg Yàlla, pharmacie am na une très bonne couverture. Capitale bi moom, macha Allah, j'en parle même pas, ndax am na sax zone yoo xamante ne wax dëgg Yàlla romb nañ sax critères yi nga xamante ne nii moom la Autorité bi définiroon. Te comme li ko waral mooy comme li ma waxoon léegi rek, parce que léegi-léegi am na élément yoo xamante ne dépendrul ci critères yi, mais ci interprétation, parce que densité humaine bi moo koy laaj benn moment ñu implanté ko fa. Donc wax dëgg Yàlla, des villes comme Dakar, les grandes villes yi nekk fii ci réew mi, wax dëgg Yàlla am na une bonne implantation. Peut-être fu ñu mën a joytu tuuti des fois implantation mooy nekk ci intérieur bi, ndax zone yu reculé yi, wax dëgg Yàlla, des fois moo am jafe-jafe ci yenn endroit yi. Ndax ci suñuy tournée ak suñuy déplacement, dem nañ ci ay zones yoo xamante ne ñu ngi ñuy jooy ak di ñu jàmbat léegi-léegi ay implantation wu officine, ndax xëy na benn rek a fay nekk, wala zone bi de couverture bi dafay rëy ba benn bi liñ ci soxla yëpp duñ ko fa mën a am, wala des fois attente bi di yàgg ak yu demee noonu. Yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, day nekk nag. Ñun nag, comme li ma wax, du ñun ñooy décider, mais des fois suñu amee yu mel noonu dañ koy remonter pour mën a permettre autorité bi am aussi ay éléments yu muy décider. Looloo tax sax ñun ñuy bëgg yu mel ni commission yooyu, léegi-léegi ñun ñu fay teew, ndax mun nañ leen a dimbali ci boor boobu, ndax syndicat bi par exemple dafa am une présence de terrain, dañuy dugg ci intérieur du pays bi, xam nañ bu baax kon yenn jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi am. Mais nag léegi-léegi li ñuy bañ mooy ñu étiqueté ñu juge et partie, parce que maanaam ne ñoom ñooy sakk wala ñooy ubbi, ñooy tëj. Alhamdulilah, loolu du ci dara, parce que ba nëgën si daaw mosuñ ñu nangul ñu bokk ci commission bi. Ba il y a 2, 3 ans la ñu ko nanguloon. Te wax fii may wax ak yow sax, ëpp na at wala 2 at xëy na kenn convoqué wuñu, kenn woowuñ ci. Donc ñun loolu mën nañ cee wax wax ju xam ne ñun vraiment ci ñu ci nekk à l'aise lañ. Donte nag léegi-léegi li ñuy wax nag mënoo, li wolof yi wax, ku boot bukki xaj baw la. Mënuloo nangu boo nekkee ci kanam, léegi-léegi les gens dañuy expliquer ak di wax xëy na loo xamante ne léegi-léegi maîtrise ba dafay des. Mais nag du fu ñu la waxee fa li wolof yi wax ne aussi fañ la fa yaa ko def yegg, defuma koy du fa yegg. Donc du ñu mën a topp fépp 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 di mim, mais syndicat wu pharmacien yi moom mënul décider ci fan la pharmacie di nekk, mënul décider wu ci njëgu garab. Li mu mën nag moom mën na accompagner, parce que nous sommes aussi nag des partenaires sociaux. Partenaire social nag mooy koo xamante ne day indi xalaatam ak kiyam di ko wax, mais nag kiy indi xalaatam daf lay ñëw pour dimbali la, mais nekkul pour décider.
Ñu ñëw ci intervention sëñ bi Touré El Hadj, moom ci mbirum garab yi ñuy jaay ci mbedd mi moom la doon wax. Nee na parce que garab yooyu dañuy rey, médicament de la rue. Te bu ñu seetloo ci li nga xam ne moo fi jibee ci xibaar ci ayu bés bi ñu génn, douane tegoon na loxo quantité garab bu bëree bëri ci département bu Mbour en l'espace de 72 heures, xaw ma 48 heures. Mu doon loo xam ne dafa doy waar. Te bien avant ça, 2 semaines ou 3 semaines auparavant aussi, même chose la ñu gis. Lan moo tax mu récurrent trop Sénégal? Dafa mel ni activité bu dox la fii, trafic de faux médicaments.
Mais loolu mooy problème bi, c'est-à-dire que wax ji mooy le garab ci boppam la ñu jël fii ci réew mi, def ko benn fonds de commerce. Ndax xam nga, Rose, su ma la mënee wax ci gàttal, li la garab mën a indil boo koy trafiqué ci moo ëpp fuuf li drogue mën a indi ci trafic.
Lu tax?
Te daan yiñ ciy daan bokkewuñu. Maanaam tey kiy def trafic drogue def trafic médicament moo ko gënal, ndax fii mën na fee gën a gaaw amee xaalis, te buñ ko ci jàppee daan ba du am solo.
Te conséquences yi moo gën a graaw.
Moo gën a garaaw, ndax tey jii ci misaal, réew mi mu ngi consacré lu ëpp 5 milliards ci prise en charge insuffisance rénale tey jii ci centre dialyse yi, di fayal dialysé yi, ñuy leen di kii ak yooyu. Mais feebaru roño yi ñuy am ak yooyu, tension bi ni mu yéegee ci réew mi, yenn xeetu feebar yi comme les maladies cardiaques, cardiovasculaires et autres, diabète yi. Mais bu ñu defoon ay études yu xool impactu médicament yooyu, dinañ gis bu baax ne ñoom ñoo indi loolu yëpp. Ndax tey jii damay jël toujours un exemple bu gën a simple. Tey boo nee garabu mbedd, fu ñu koy jaayee ak fu mu kii, fu mu gën a fëse ci Sénégal, ban dëkk?
Avenue Dakar.
Non, Touba.
Ah, Touba, oui.
À Touba, parce que y a des dépôts à n'en plus finir.
Clandestin.
Waaye tey jii centre dialyse presque bi gën a mag à part Dakar, fu mu nekk? Touba. Parce que ka fa nekk di médecin, muy sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax, li ñuy gën a seetlu mooy ni feebaru roño di yéege foofu melu ni fenn ci réew mi. Lu ko waral? Qualité garab yi ñooy ni muy ñëwee ci réew mi ak na lañ dafa am ay règles. Il faut nit ñi fàtte que pharmacien du waxul pour poosam, dafay wax pour santé publique, parce que acteur santé publique ba pare. Ndax garab Ci tur ba, ci départ ba, poson la, njariñ la, poson la. Njariñ la ci kaw nga jël ko fi nga ko war a jëlee ak ni nga ko war a jëlee. Poson la soo génnee règle yooyu. Donc yaa ngi jël garab, amoo ci avis wu médecin, amoo ci avis pharmacien, yaa ngi posone sa bopp te xamuloo ko, ak lu garab bi ñàkk-ñàkk solo nag.
Mais ci garab yooyu, garabu mbedd yi, parce que dafa bëri ay facteurs yoo xam ne mën nañu fa génne bu ci nekk problème, parce que garabu mbedd la, donc ça veut dire que ñi dem di ko jënd aajowul ordonnance, comme ñi nga xam ne ci pharmacie yi des fois dañ leen ne c'est vendu uniquement sous ordonnance. Est-ce que loolu tamit bokkul ci li nga xam ne mooy tax nit ñi duñu xam nuñ koy jëndee? Loolu benn la. Deuxième problème bi, docteur Diop, ci sama gis-gis, mooy le fait que garab boobu xëy na kenn xamul nan la ñëwee. Yaa ngi koy wax conservation. Man li ma bëggoon xam tey mooy lu tax ngeen di ne ce sont de faux médicaments. Est-ce que ça veut dire que bañ koy defar jëluñu norme yi ñu ko war a defaree, maanaam garabu njuuj njaaj la, wala c'est parce que c'est faux médicament la, parce que ni ñu ko indee moo jaaduwul, moo jaarul ci yoon, ak conservation bi moo jaarul ci yoon, wala daal terme faux médicament bi lan moo ko indi? Garab bi nañ ko defaree moo baaxul, wala fa mu jaar ba yegg si moo tax mu nekk faux médicament?
Yëpp day dugg. Garab bi fi mu jógee, boo ko xamulee, faux médicament la, parce que garab da nga ko war a mën a tracer. Garab dafa am carte d'identité. Maanaam tey jii ci misaal, léegi-léegi ñun ñi ne ci pharmacie yi, da ngay toog ba mu yàgg, grossiste répartiteur yónnee la benn kayit ne la garab sàngam dafa am problème, lot numéro tel tel tel, delloo leen ko. Ñu jël rocc yépp delloo ko. Est-ce que garab bi ci mbedd bi mën na am lool? Mënu ko am, parce que li tax mënu ko am mooy amul carte d'identité. Ku am carte d'identité kenn xamu ko, ku kenn xamul faux la. Loolu mooy problème bi. Tey jii garab bi nga xamante ne mu ngi ci biir pharmacie bi, su fekkente ne ña ko defar saytu nañ ci diggante bi ne garab bi dafa am benn excipient, maanaam dara lu ci yokk loo xamante ne dafa am lu muy lor, wala dañu gis ne dafa ànd ak tuuti biir buy daw, ndax lii moo ko waral, ndax lii, ndax lii, ñu ne lot sangam ak sangam ba sangam indi leen ko, dañ koy arrêté, parce que dafa am lu ñuy wax pharmacovigilance. Maanaam tey man pharmacien, su nit waaxu see ñëw, su Rosalie ñëwee ne ma: "Man garab bi nga ma jaay démb dama ko naan, mais dama nekkoon pour peut-être dama doon faj mettitu bopp, mais dama xëy di woccu rek. Ban garab la? Nangam nan nga ko jëlee nii?" Vérifier lépp normal, ma xool garab bi, couleur bi changé mbaa yu demee, ma douté ci, damay remonter, parce que dafa am système boo xamante ne mooy indiwaat remonter circuit bi, wax ne grossiste bi, wax direction de la pharmacie que médicament sangam dafa am problème. Pourtant am na fi ay garab yu ñu fiy arrêté ak di leen reprendre, ay pharmaciens ñoo ko signalé. Du jeex fii, du jeex, mais loolu nit ñi duñ ko yëg, duñ ko gis.
Mais ñi indi garab yi fii Sénégal, seen identité na, est-ce que ce sont des pharmaciens, ay nit yu nekk ci système de santé bi la, wala en tout cas ñan lañu?
Xam nga trafic moom, boo xamee ki koy def moom, le problème est réglé. Da ngay jubal ci moom ne ko cop. Mais li ma wax la, c'est-à-dire que c'est des cartels entre guillemets, parce que ça fait tellement d'argent que ñi ciy dugg, ñi ci nekk, des fois da ngay nekk sax niveau yu insoupçonné. Xëy na peut-être léegi-léegi sax ñiy daanu ña ca seen kaw a gën a am solo xëy na. Ndax boo xoolee lu mel ni douane Mbour bi, li ñu def noonu ñu ngi koy rafetlu, ndax ñoom dañoo seetlu, dañu jàpp ñaari yoon, jàpp bu ndaw mujjantel, ñu gis ne kon fii dañ ko war a def yoon, ñu topp ñooñu ba fekk leen ci benn place bu ñu stocké, bi ñu calculer dépassé les 500 millions. Donc pour wax ne kon kooku intelligence bi ñu am topp circuit bi ndànk, xëy na bu ñu ko gënoon a pousse sax dinañu laal foo xamante ne peut-être léegi-léegi. Loolu mooy le problème du médicament, c'est-à-dire que dafa nekk trafic boo xamante ne dafa lucratif, dafa bari xaalis. Léegi nag, parce que tey ci misaal, boo jëlee garab daan ne lii paracétamol la, yow xaw ma sax farine nga ci def wala amidon, def ko ci ay comprimé, ñëw indi ne paracétamol la. Nga doon jaay paracétamol tablette 100 francs, moom mu ñëw di ko jaay benn jaay boutiquier bu nekk ci koñ bi 5 dërëm, kooku di ko jaay 10. Kiy jógee fële daan nekkoon garabu boutique bi moo gën a yomb, xaaral ma jënd foofu. Mais est-ce que garab bi la jënd? Xamu ci dara. Mais léegi-léegi mu fekk fa sax excipient bi, maanaam mu fekk fa principe actif, maanaam liy faj, mais du ko fa fekk ci niveau bi ñu soxla. Ndax dañ ko daan jël ñun ba ñuy nekk ay étudiants yooyu, am na ci ñoo xamante ne ci lañ def seen thèse, dem jëndi ay garab ci mbedd mi, ñëw saytu leen ci laboratoire yi, duñ ci fekk valeur bi ñu soxla. Ñu ne lii Nivaquine la, mais nga seet ba ci biir, ñu doon xaar 100 milligrammes, ñëw fekk ci 60. Léegi yow bu ñu la nee xëyal naan ci ñett mooy 300 milligrammes, nga naan ci ñett am 180 milligrammes, est-ce que yaa ngi ci dose bi lay faj? Nekkoo ci. Yooyu nag mooy li nga xamante ne tey circuit normal bi loolu la lay protéger, parce que dafa am fii ay laboratoire de contrôle yoo xamante ne léegi-léeg dañuy def ay contrôle randomisé, dañuy jékki rocc ci garab yi, dem saytu leen, seet ndax répondre nañ ci critères yooyu wala déet. Su ñu amee problème ñu dellu ko. Mais mbedd mi danañ fa dem di saytu ay garab?
Amut sens. Léegi nag loolu il faut xam nga circuit yooyu li ko gën a dundal mooy peut-être dafa xaw a dese ñu yee ci nit ñi suffisamment. Autorité bi taxaw ci tamit, xeex ci xeex bu leer. Dafa mel ni ñun ñi nga xamante ne ñooy pharmaciens yi ñoo koy xeex, te derrière xeex bi ñi nga xam ñoo koy def dañuy vilipender, di wax xeexaluñ dara lu dul seen njaay mi nangam ak nangam. Bu ko defee sama mbokk ma nekk ca kii ba te xamul nu mu demee, li mu jàpp rek, ah, docteur Talla de lu dem ci poosam rek lay gis loolu. Wax dëgg Yàlla, pharmacien bi loolu weesu na ko. Ndax
Mais tey jii lan mooy solution bi? Comme wax nañ ko te les jeunes pharmaciens ñu ngi doon amal seen journée scientifique yi ci Somone, ñoom it nee nañu état bi bu ci bëggoon jóg tey dina ci jóg, parce que xam nañ dépôt clandestin yépp, c'est connu de tout le monde. Donc lan moo tax ba ci jamono ji xeex bi antuwul? Te syndicat des pharmaciens privés aussi, ñoom ñu ngi doon wax ne dañoo bëgg ñu criminaliser li nga xam ne moom mooy trafic de faux médicaments, wax tam ci convention Médicrime. Loolu yëpp fan la ci tollu, xeex bi? Est-ce que ça avance? Est-ce que yaakaar am na wala di ngeen mujj a toog rek seetaan?
C'est que gis nga côté boobu nag de, boo demee ba am yaakaar, léegi-léegi ñu def ñu poser acte boo xamante ne yow dalay décourager. Ndax rencontré woon nañ ci président de la République, mu conforté ñu ci ne dañuy ratifier Médicrime bi, dinañ ci def lépp li ci war, dinañ ci jël ay kii. Te loolu xam nga criminaliser garab mooy li ma la wax, day changer sanction yi. Ndax bu fekkente ne dañ ko criminaliser, les peines passent à 10 ans. Muy benn. Xam nga li nga naan def, ñu lay tëj 6 weer, 5 weer, dóor la benn amende 200 000, nga génn dem récupérer sa 800 millions, man nga ko muñ. Mais suñ la nee 10 at nga koy tëdd, balaa ngaa jot ci sa 800 millions di nga ko xalaataat. Donc yooyu yëpp day changer. Donc ba noppi dafa am lu nekk ci biir Médicrime bi te léegi-léegi duñ ko xam, maanaam da ngay topp li ñuy wax délinquance transfrontalière bi, da ngay am possibilité wu sax maanaam ñi jéggi réew mi te defee woon ko nekkoon Gambie mbaa dugg feneen, day maye bu réew moomu tamit ratifié, da nga fay mën di dugg topp leen ci wàllu njaayum garab. Donc mais li ma bëgg a gàttale ci wàllu jaay garab, li tax ñu naan bu ko état bëggoon mu jeex mu jeex, mais parce que bu marché wu garab amatul, marché bi ñuy jaayee garab gi bu amulee, jaay garab doon. Bu xëyoon ne lépp dépôt clandestin yi dañ koy tëj ci nii wala ci ne, day jeex. Mais garabu mbedd day jeex, parce que peut-être fermeté bi ci war état bi amagu ko ci. Ndax réew mi moom bu ñu xëy na bu ci lor amee tey jii tolluñu fu ñu saytu réellement impact bi, mais c'est ravageur pour dans ce pays, mu ngi yàq lu bari ci réew mi. Fa ni ma ko waxee léegi, feebaru roño yi yiy yéeg, moom mu ngi ciy denc du dugal tey jii lu tolloog 5 milliards, mais bu ci kanamee tuuti dana romb 10 milliards. Ainsi de suite, ainsi de suite. Noonu lay état di xamee impactu li muy def. Donc tey jii buñ ci bëggoon mu jeex, fi ñu koy jaayee rek la ñuy jeexal.
Kon nag est-ce que jotul, docteur Talla Diop, yenn pharmaciens privés yi ngeen def lu ñuy wax assise, comme corporation yu bari nuñ koy defee, assise du secteur pharmaceutique, pour vraiment, parce que seen revendication yëpp, seen xeex yëpp ci ay point de presse la yem, ci ay communiqué genre yooyu. Est-ce que boo leen defoon genre assise, càmbar secteur bi, wax ci, def tapage médiatique, xëy na état bi dina gën a sensible à ça aussi, jéem a sauver askan wi?
Heureusement ci terme bi nga wax ne tapage médiatique moo xëy na looloo des, waaye li nga wax assise yeeg yooyu yëpp sax, xam nga kuy liggéey de soxlawuloo véritablement ñu dégg, ñëpp dégg na. Gis nga pharmacien yi li ñuy def quotidiennement ci wàllu di dugalante, di xool ay solution, parce que syndicat pharmacien syndicat wu ay cadre la, du tooguñu rek di xëy toj fii, woote fee, coow nii. Tout le temps on rencontre les autorités, tout le temps, tout le temps. Talaata bi weesu, altine bi weesu la ñu gëj a rencontrer le cabinet du ministre. Donc kon du ñu jeex ci wàllu discussion ak échange. C'est-à-dire que comme yow nag yoroo mesures yi, da ngay wax rek, mais nag du ñu tàyyeeguñu benn yoon ci wax. Fu ñu woo ci waxtaan, ñu ñëw indi suñu xalaat. Ñu nit fu ñu toogee ñu ngi def ay conclave, di daje suñu biir, di saytu problème yi à tous les niveaux nag, moo xam ci grossiste yi koy importer mu ñëw, ci officine yi, ci lan moo bloqué industrie bi. Loolu yëpp syndicat yi réfléchir na ci, defar na ci ay cahiers, jébbal nañ ko ñi ñu ko war a jébbal, ñu ngi toog ak ñoom. Fi mu nekk nii tey nii am na ay commission, lu ñuy wax commission du visa, maanaam ñiy saytu garab yi war a dugg, nan la ñuy amee ay autorisation pour dugg, ainsi de suite ak yooyu. Tey jii 3 fan a ngi nii, démb, tey ak suba yëpp ci la ñuy travailler. Yooyu syndicat bi da ciy bokk, di ci joxe xalaat, di ci wax ay kiyam, ainsi de suite. Donc li syndicat bi di def, comme li nga ko waxee, xëy na peut-être lu ñu manqué mooy ce tapage médiatique, wax ne ñun lii la ñuy def ba mu siiw. Mais nag liggéey bi moom mu ngi am. Wax dëgg Yàlla, syndicat bi génnul benn yoon ci Di yëngatu ci ay problèmes. C'est vrai que nag wàllu problème yi nag dañoo yemul ci loolu, parce que bari nañ trop. Aujourd'hui, on a des problèmes avec les services du commerce, on a des problèmes des fois avec les impôts sur par exemple le calcul des TVA, des trucs. Donc yooyu yëpp ay problèmes la yoo xamante ne du boo koy régler soxlawul fu ne nga dugg fa, lu ne nga wax ko pour wane ni nii la amee. Mais nag mu ngi nekk ay problèmes yoo xam ñu ngi teew suñu kanam, ñu ngi ciy waxtaan di ko régler. Mais it bu ñu sañoon mu am benn solution bu pérenne boo xamante ne nguur gi moo koy jël, parce que damay wax pharmacie dafa nekk métier boo xamante ne li ni mu leeree nguur gi, ni mu transparent, mu xam lépp, bu ko yëpp meloon rek mu am jàmm. Mais par contre dafa mel ni sax moom la ñu gën a sonal léegi-léegi ci yenn contrôle, alors que amul dara lu leen ci réer, amul dara lu ñu leen ci réer.
Alors que c'est un secteur bien réglementé.
Très réglementé, très, waaw.
Waaw, ñu ñëw ci question Bara Cissé, ndax nee na dafa gis ne des fois bitim réew, boo demee kër docteur ñu bindal la ordonnance, boo nee dafa cher trop, mënoo ko fay, dañ lay defal genre réduction. Xaw ma nag ci ban fànn, xëy na peut-être ci assurance bi la, wala mu bëggoon xam Sénégal est-ce que fii loolu am na fi, ak tamit ci garab yi nga xam ne docteur souvent da koy bindal malade bi ne ko jëlal deux comprimés wala trois pendant tant de jours, nee na li des est-ce que dañu ko war a utiliser waat? Su fekkente ne c'est possible, yan xeetu garab la ñu war a utiliser waat? Xëy na doom bi la, pëndax bi la, wala ndox bi, maanaam xeetu sirop yeeg wala solution yi ñuy sotti ndox yooyu yëpp. Docteur, tey dafay baax nga indi ci leeral pour askan wi.
Waaw, merci Rosalie. Si li ma koy njëkk a wax rek mooy garab amul fenn fu ñu koy maye, amul maye moom amu ci, ndax ñi koy defar defaruñ pour maye. Dañuy jaay. Donc système bi li ma waxoon rek moo ci nekk: nguur gay fay wala nga fay wala assurance fay ci diggante bi. Mais amul fu ñuy defar garab ne la jëlal dem, parce que usine ba koy defar mu ngi mel ni nga ne tey sama ndékki dañ ma koy may par force. Sa ndékki boo jënd, foog nga jënd ko, soit ñu jëndal la ko, mbaa nga jënd ko, mbaa am ku ko fay, mais il faut mu am njëg. Loolu nag moo nekk aussi ci garab. Garab bu gratuit amul, même su fekkee notion boobu nag dafa yàggoon ci suñu réew yi, notion de gratuité bi. Bu njëkk ba da ngay dem hôpital, ñu bindal la garab, jox la doom, def la kii, nga dem ñibbeek yu demee noonu. Waaw, mais mosuñu xam ne, parce que dama koy wax sax nit ñi, moustiquaire yu simple yi rek souvent te notion gratuité boobu, loolu mooy inconvénient majeur am. Bu buñ la mayee rek, souvent doo sàmm, doo toppatoo. Loolu tax sax léegi peut-être politique bu état bi sax di laaj ay petites contributions, nga joxe nangam ñu defal la nangam, ainsi de suite ak yooyu. Mutuelle yi, loolu mooy avantage am et tout le reste, parce que di nga xam ni joxe nga fa dara sax, kon yow di nga xam ni ngay saytoo si. Donc ni muy demee foofu, peut-être bañ la koy wàññil, am na peut-être certainement soit ay organisme social yoo xamante ne nii ñooy assurer peut-être li des ñu fay ko, wala peut-être état bi wala mairie dëkk ba mbaa yu demee noonu am système boo xamante ne moom ak pharmacie yi dafay am compense. Mais toujours est-il que garab bi moom wàññi peut-être, mais li ëpp daal pour ñu jox la ko gratuit mënul nekk, parce que différence bi am moom am na koo xam ne mu ngi koy jël en charge. Mun na nekk nag souvent bu dee dëkk tubaab bi nga xam ne nag day fa am une certaine organisation, parce que léegi-léegi nga dem ci dëkk boo xam mairie bi moo naan feebaru grippe bëgguma mu bari fii ndax dafay yàq activité wu zone bi, ainsi de suite ak yu demee noonu, parce que ñoom it xëy na réflexion yooyu ñu am, profondeur ba ñuy am, ñun xëy na moom la ñu amul fii. Ba nga xamante ne peut-être dañuy anticiper loo xam yegg see guñ ci, daal di gis ne bu feebar bi baree lii dina am, lii dina am, fay génne xaalis tuuti dimbali nit ñi ci seen faju moo gën.
Bàyyi leen ba mu indi loraange ci wàllu koom ci dëkk
zone bi. Léegi nag yooyu peut-être mairie bi wala des fois ay gouvernement régional beeg yu demee noonu ñooy déterminer kii yooyu, di am benn bourse bu ñuy teg. Léegi xëy na seen pharmacien bi dina am loo xam ni su ko génnee dina am ko compenser, ainsi de suite. Mais beneen bi nga xamante ne mu ngi ko doon laaj mooy li ñuy wax les MNU, les médicaments non utilisés. Médicament dafa am ay règles, c'est-à-dire suñu réew yi tamit loolu dafa baax tey jii nit ñi xam ko. Tey boo delluwaatee ci docteur Talla Diop pharmacien, nga indil ko boîte paracétamol bi nga commencé woon naan ko mu des ñeenti doom, mais xam nga ni du ko jaay, du ko jaay. Li ci war rek la ci mën def. Dina seet koo xamante ne yeyoo na ko te amul moyen, mu dimbale ko wala mu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale pour ñu détruire ko balaa muy lor kenn. Ndax peut-être dama jël exemple paracétamol, mais li ngay yóbbu ci sa kër naan mu tane nga teg ko fa bari na lool. Lu ci ëpp nag dañ koy bàyyi suñu kër ba mu périmé. Mais nag li doon yoon mooy seen pharmacien loolu liggéeyam la, woo dellu leen ba ci moom nga ne ko lii dama ko doon naan ci garab. Mais Sénégal métti na métti goo xam man mi di wax ak damay toog nit waxoo fële ñetti boîtes yi de dama ko jëndoon waaye benn bi laa naan, ñaar yi ndax doo ko jël nga del. Mais pharmacien mënul def loolu. Parce que li tax mënu ko def mooy loolu bu ko defee la mu doon xeex ci médicament, faux médicament feeñ foofu, parce que moom yow garab boobu xam mënatul, xamul carte d'identité, xëy rek ne jamet si moom, mais dootu ko mën tracer.
Te médicament à tout moment war nañ ko mën tracer, war nañ mën a remonter ba fa muy delloo ci fañ ko defaree woon. Léegi nag loolu da fii Sénégalais, au lieu ñu ñëw ne la nangam dama la ko indil pour nga seet ku ko yeeyoo mbaa nangam, déedéet, ñenn ñi dañuy ñëw ne la: "Ah, man de bii ñaari boîte la woon, benn bi laa naan, est-ce que beneen bi boo bëggee doo ma jéem a delloo dara pour nga jël ko?" Bu ko defee yooyu day mel ni yow benn boutiquier nga buy def benn commerce lambda. Te du loolu. Donc liy yoon mooy garab gi nga naanul wala garab gi nga naan te parewoo ci, demal ci pharmacien bi nga ne ko: "Lii kat garab bu ma yoroon mu des la, point." Moom bu ko tegee foofu, bu dee garab bu ñu war a maye, man wax dëgg Yàlla dama koy def, te xam naa samay collègues yu bari dañ koy def. Léegi-léegi nit ma dem këram mbaa nit nga tase mbaa mu ñëw sa pharmacie ne la: "Lii kat dafa nekkoon sama kër, malade ba dafa décédé wala dama ko nangam wala kii, seetal ko ko soxla." Mais kooku ñu ko soxla dina am. Des fois nga toog, nit ñëw ci sa pharmacie, nga bindal ko ordonnance, nga xool kanamam rek, yow sa bopp sa xol jeex. Ndax da ngay xam ni amul lu mu ko jëndee.
amul lu mu ko
Mais ngay dugg di fu nekk yow nga ko jëm. Pourtant pharmacien man ba bés bu set ma mottalil nit ci garabam bu muy jënd, taxaw jënd, nga xool ko xam ni kii il souffre te amul, mais sa xol mënu la may nga bàyyi ko mu dem. Nga jël sa alal, sa personnel bi koy encaissé, nga ni naa ñaata moo des, nga ni nangam, nga daal di génne sa poche jox ko mu taxaw. Am na ba tey, waxuñu ko nag pour tiitaroo ko mbaa di ko sagoog yu demee, mais dafa nekk de du man kese maa koy def, pharmacien yi koy def bari nañ, bari na ci réew mi. Te man xam naa ni auditeurs yi bu ñu leen ubbiloon, mën na am ñu bari ñu la mun seedeel ni dugg nañ ci pharmacie, mataluñ ñu jox leen garab. Loolu.
Docteur Diop, ci wàllu notice, xam nga dafa am solo. Souvent da ngay gis ordonnance garab, ñu ne la lire la notice balaa ngay kii, mais dafa mel ni bokkul torop ci suñu culture, parce que des fois nga lire notice, ñu ne la garab bi boo xasee ba ubbi ko waratoo ko denc lu ëpp 7 fan, la ca des da nga koy sànni. Dañ lay wax sax nang fa nga ko war a sànni ak fa nga ko warul a sànni. Nga ba bëgg nga dellu si ci importance su notice su garab yi, bien que bind yi sew na, bëri na, mais buñ ko ibbee lan lañ ci war a lire loo xam ne dinañu jëriñ?
Non, notice garab dafa nekk loo xamante ni yoon da koo indi muy obligation, maanaam garab dafa war a ànd ak notice, te notice dañ ko war a bind ci làkk bu waa réew mi di làkk. Maanaam tey kenn amul sañ-sañu dugalal ñu notice boo xam ni allemand lañ ci bind wala anglais te amul français. Il faut mu am langue bi nga xam ni ñun dañ koy jëfandikoo. Loolu lu muy indi mooy pour nga nit ki mun a wax ne lii ma jël lii di, boo xoolee ci biir dina wax ni lii ak lii ak lii lay faj, dina wax li nga xamante ni ñuy wax contre indication yi, maanaam li nga xam yow soo ko amee waroo koo naan. Dina wax lu ñuy wax effet secondaire yi nga xam mas nañ ko xam ci garab gi, maanaam loo xamante ne xaaruñu ko woon waaye feeñ na ci jëlum garab gi, loolu la ñuy wax effet secondaire. Li ñuy wax interaction, maanaam boo koy jël tey jël garab sàngam am na risque sàngam, yooyu tamit dina ci feeñ. Donc pharmacodynamie bi léegi-léegi, maanaam li muy diire ci sa yaram balaa moo génn, ainsi de suite, bari na lum la mën a indil ci leer leer. Mais loolu yëpp su fekkente ne yow mënoo am, amoo njàng mi wala amoo temps bi wala kii wuloo pour def ko, mais sa pharmacien ngi taxaw. Te li may wax nit ñi toujours, pharmacien moom mooy personnel santé bi nga xam ni soxlawul nga ngay jënd ticket pour laaj ko quoi que ce soit. Da ngay ñëw ne ko garab bii lu muy faj, garab bii nangam wala nangam wax nangam. Man léegi-léegi sax sama yenn patient dañuy ñëw taxaw, nga taxaw naan garab bi lu muy faj, lu muy faj, ma ne waaw, xanaa yow bi nga demee si docteur bi laajuloo ko lim la bindal lu muy faj? Ndax fii dañu am benn yëg-yëg boo xam moo ne ci réew mi, c'est-à-dire que médecin bi nga xam mooy prescrire dañ koo xaw a jàppee benn génie boo xamante ne peut-être benn extraterrestre boo xam ñemewuñ ko sax laaj ci sunu kii, mais moom dafa nekk pour loolu. Loo amee loo koy laaj, laaj ko. Léegi-léegi dina am foo xamante ne bu fa ordonnance tolloo, pharmacien bi du ko mën a, du loo ko mën a détailler lépp, ndax am na loo xamante ne teewu ko. Ensuite aussi ki koy jënd si wóoruñu toujours ne moom moom garab gi, te am na information yoo xamante ne nag dafa nekk ay information yu sensible yoo xam malade bi kese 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 moo ko war a xam ci feebaram, wala keneen ku mu nangoo yaatal ko ci. Te loolu léegi-léegi ki lay indil ordonnance bi doo ko mën a xamee ci moom ndax mu ngi fi wala déet.
Jërëjëf docteur Diop. Donc dañuy ubbiwaat antenne bi, 10 simili moo ñu dese, buñ ci mënee am benn wala ñaari auditeur ci 77 097 74 00 wala 88 628 98 98. Ñuy remercier contribution docteur Khady Ndao au passage. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Rosalie, na def?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Man ok, man la Djidiack.
Ok Djidiack, ñu ngi lay ziar.
Ça va bien, naka docteur, ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, Djidiack.
Ñu ngi koy ziar. Di leen ñaanal jàmm.
Amin, amin.
Ñaan Yàlla émission bi Yàlla nga tax dégg ak topp.
Amin.
Merci docteur, lu mu wax dégg nañ ko, rafet na, macha Allah.
Ce qui est l'essentiel mooy topp daal. Waaye léegi man dafa am benn affaire bu ma constaté ci benn pharmacie. Léegi dama gis pharmacie boobu day bari nit torop. Man dama laajtee, ñu ne ma pharmacie dañuy def consultation gratuite. Ma doon laaj ndax loolu dafa bokk ci seen liggéey wala la. Waaw, pharmacie boobu c'est que damay bañ a joxe site pharmacie bi, mais xam naa bu baax, jege na ma.
Mais yan xeetu consultation? Parce que dangay yan xeetu consultation la, ak machine la wala nu mu demee?
Parce que moo consultation du machine moom. Dama dégg rek, parce que boo fa romboon léegi nii, da nga fay fekk plus de 50 personnes taxaw ci bunt bi di xaar. Waaw, mais moom du consultation machine moom.
D'accord, docteur, dafa am loo koy laajaat.
Bu doon machine moom du nekk gratuit. Voilà. Pharmacie bi mi ngi fii sama wet, jege na ma tout près. Bu dul woon émission bi waa ma nekkoon ci suuf, naa la wax ko ban zone la nekkee.
Non, c'est pas nécessaire. C'est-à-dire que pour gàttalal rek, c'est-à-dire pharmacien moom du liggéeyam du consulter. Consulter, c'est autre chose. Moom conseiller lay def.
Loolu wax naa ko ba saay. Man de loolu jotu naa ko ba saay.
Waaw, c'est-à-dire xam nga notion frontière bi dafa xaw a kii, parce que li ñuy wax conseiller ak consulter bokkul. Parce que consulter dafa am ay kii yu ñuy wax, lu ñuy wax mën ngaa palper, mën ngaa ausculter, mën ngaa def yeneen, xam nga.
Jël tension.
maanaam Raay, jël kii bi, jël tension, jël stéthoscope teg, yooyu consultation la. Seet.
Waaw, man de loolu, man de loolu moom wax fu mu nekk nii, su ma fa rombaatoon léegi, mun naa ko filmer, indi leen ko, jox leen image.
Non, moom kay li ngay wax yooyu yëpp man du ma weddiwuma, mais dama ni pharmacie liggéeyam du consultation, loolu moom. Pharmacien moom li mu war a def mooy conseiller, pas consulter.
Kon de loolu war ngeen cee jóg taxaw. Parce que man gis naa ko moom maintes prises fois, te mi zone baa ngi fii, jege na ma même pas 15 mètres.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Merci. Lu ci des nag mooy des fois da ngay dem ci pharmacie di jënd garab, ñooy la garab bi amul, mais mën nañ ko remplacer ak bii. Te sans médecin, docteur bi changé ko.
Waaw, loolu docteur dina ci dellu si.
Bonne continuation. Merci docteur, merci.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf Djidiack. Docteur Talla Diop, loolu doy na waar. Dañu seetaat beneen auditeur ci 77 097 74 00. Consultation ci pharmacie, man maa ngi koy door a dégg, mais bon, xëy na syndicat yi ñoom voilà.
Non,
Ñu jël auditeur bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Rosalie.
Waaw, ñaa ngi ñu ngi lay ziar, soxna si.
Ça va?
Ça va bien.
Ziar. Waaw, Fatou Diop la, Kër Massar.
Waa kay Diop, ñu ngi lay déglu.
Ça va? Ñu ngi lay nuyu, di nuyu docteur.
Ñu ngi lay fay.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Waaw, ñun dañ doon ci laaj benn question rek. Fii dañuy wax pharmacie, des fois ñu naan bii pharmacie moo gën a yombale garab bee pharmacie. Am na ñoo xam ne daf leen di jaral ñuy dugg oto dem ba pharmacie boobu di jëndi, romb pharmacie bi leen gën a jege. Waaw, léegi comme li docteur wax sànq rek, ñu ne garab yi, prix yi ñoo koy joxe depuis ministère de la Santé. Mais am na ñoo xam ne loolu ba léegi leeru seen bopp. Ma bëggoon docteur leeral ñu si tuuti.
Jërëjëf. Jërëjëf, am na solo, jërëjëf Diop.
Merci, ñoo ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf, am na solo. Donc ñu seetaat dernier auditeur bu fekkente ne am na, parce que waxtu bi dab nañu, docteur Talla Diop, te am na yeneen question yoo xam ne bëggoon naa la ko poser. Bu fekkente ne sottiwul aussi, mën nañ ko fi yemale appel yi, ñu ñëw ci intervention Djidiack. Xam naa évacuer nga réponse bi nga war a joxe ci wàllu consultation ci pharmacie, mais nee na léeg-léeg nga dem yóbbu ordonnance pharmacie, ñu ne la amul, mais am na équivalent. Donc ban leeral nga indi ci
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla lu ma nangu la, lu mën a nekk la it. Ndax man mii di wax ak yow dama koy def, ndax xam nga garab lu ci ëpp nit ñi dañ koy xam ci benn tur, maanaam ci pour ne pas faire la publicité tey mën nga ñëw ñu ne la dañ la da ngay gis nit ne la ordonnance su Bactrim la am, nga ñëw garab gi tudd Bactrim tey mel ni nga ni Rosalie ne Talla. Ay nit lañ, nit lañ d'abord. Donc garab dafa am lu ñuy wax DCI, dénomination commune internationale, maanaam li tudd fi Bactrim, boo demee Gambie gi mën na faa tudd leneen, nga dem Guinée Bissau mu tudd neneen, nga dem Mali beneen tur, ainsi de suite. Mais am na loo xamante ne pharmacien bi nekk Japon sax bu ñëwee soo ko waxee mu xam ni loolu la. Waaw, moom la ñuy wax DCI, mooy dénomination commune internationale. Donc je crois que ni ñu ko waxee noonu ci tubaab noonu la say, maanaam tur bi nga xamante ne waa adduna yëpp a ànd ci ne nii la tudd.
Moom lañ ko xamee.
Waaw. Léegi nag loolu par exemple mën na ci misaal tey boo jëlee benn garab mel ni amoxicilline, mën nga cee compter 30 ci biir. Donc léegi-léegi comme ni ma ko waxee woon léegi, di nit dina ñëw nga xool ordonnance am mu nekk 10 000 francs, ah man de docteur 6 000 laa indi, moom laa am.
Mais nga xam ne li ma koy joxee benn amoxicilline boo xamante ne mu ngi jar 3000 et quelque, te am tablette amoxicilline boo xam mën naa ko ko jox mu jar 760 francs wala 750 wala 700 francs, mais da nga koy dimbal. Da nga naan kooku au lieu ngay jënd bii, jëlal bi, changé woo dara ci garab gi nag. Garab gi ni mu meloon, maanaam na mu waroon mel, forme beeg dafa am ñett yoo xam ne da nga ko ci respecté. Mooy il faut mu doon même forme, même dosage et, comment dirais-je, quantité pour le traitement. Par exemple tey su dee dañ ko ci bindaloon 20, la nga koy jox na tolloog 20. Bu fekkente ne 500 milligrammes lañ ko bindal au lieu de 250, yow boo koy jox na doon 500 milligrammes, bu mu doon bu 250.
Loolooy moom la ñuy woowee générique.
Substitution.
Wala substitution.
Substitution nag am na nag loi sax Sénégal bu ko permettre, mais dafa gën nag. Par exemple xam nga médecin ak pharmacien moom ñu déggoo dafa gën a yombal lépp. Man souvent damay wax suñuy si nit ñi ñëw ci pharmacie bi, sa pharmacien boo ko jàppee comme benn commerçant da nga juum. Boo ko jàppee ni comme sa avocat booy dem tribunal nag, ci ngay gën a noppalikoo, parce que sa avocat du la lor booy dem tribunal. Donc boo ñëwee pharmacie indi sa ordonnance, da nga jàpp ne da nga ko indi, da nga jël sa décision de justice indi ko ci sa avocat. Moo la mun a wax lii ñu la wax nii, boo ko nangoo dinañ la daan, wala lii nangam, wala dina la jural lii. Parce que peut-être moom am na termes yeeg éléments yi ko mun permettre mu wax ne garab bee ak garab bii àndul, wala nangam wala nangam. Bu sa numéro médecin nekkee foofu mbaa yooyu, léegi-léeg sax du la woo, du la wax dara, da koy jël woo ko, waxtaan ak moom, ñu seet ni ñuy kii. Parce que léegi-léegi am na foo xamante ne pharmacien am na sañ-sañu ne lii duñ la ko jox, donte loolu médecin bi bu saytoo, bu waxtaanee ak médecin bi nag, médecin bi ne ko non, effectivement noonu laa bëgg mu jël ak noonu laa ko bëgg mu jëlee ko, da nga koy wax mu dellu mu bind ci kaw « je dis bien » pour dëggal ne moo wax ne. Parce que loolu pharmacien dafa am ay responsabilités yoo xamante ne dañuy dafa daf ko am te léegi-léegi ñeneen ñi amuñu ko, waaw. Donc am na foo xamante ne tey ordonnance bu fa tolloo, man am naa sañ-sañu ne ko dellul ci médecin bi, moom mu bind ci kaw maa bëgg, maa wax ne. Waaw, je dis bien. Donc yooyu c'est hyper important, il faut que ñu xam ne pharmacien bi ak médecin bi côté boobu ñu déggoo moo gën effectivement. Mais léegi-léegi lu muy tuddee noonu substitution, dañ koy def lu ci ëpp pour dimbali patient bi, parce que lu ci ëpp lu gën a moins cher lañ koy wëral, waaye benn garab gi lay nekk.
Question Fatou Diop ca Kër Massar mooy garab yi nga xam ne seen njëg yi souvent dafay varier de pharmacie à pharmacie, loolu lan moo ko waral, docteur?
Non, particulièrement côté boobu moom, wax dëgg Yàlla du ma ci mën a ànd ak moom, ndax xam na loolu dégginu nit ñi ne, parce que léegi-léegi man nit dugg ci sama pharmacie ne ma yow yaa gën a yomb, sa garab moo gën a yomb fële. Ma ne déedéet, amul ñaari njëg. Njëg gi nekk fii moo nekk Ziguinchor, moo nekk Dakar.
Pourtant day am nag ay différence.
Waaw, mais différence 10 francs, bon, du tax nit jóge Kër Massar dem feneen, dem Malika.
10 francs, 40 francs. Mais xam nañu concept prix psychologique.
Moom la ñuy expliquer, c'est-à-dire que dafa am léegi-léegi loolu mu ngi nekk ci importation yi ak taxes yi. Ni muy ñëwee ak ni ñu koy calculer, parce que prix grossiste ba bu njëgsee ak taxe bi ñu ciy def, des fois arrondi yi mooy indi variation ay 10 francs, ay 15 francs. Mais léegi-léegi su fekkee ñun pharmacien dañoo constater lii médicament la ba pare wuute gi ci njëg dafa bari, ci saa si dañ koy signaler, te bu ñu ko signaler lu ci ëpp balaa mu mat semaine ñu lijjanti kan moo nekkuloon ci yoon, ñu aligné ko. Loolu amul sikki sàkk. Ku ko ciy gis ci loo xamante ne garab la, su amee rek pharmaciens yi xam nañ ko bu baax, xam nañ circuit bi ñuy kii pour remonter ko pour ñu seet, parce que léegi-léegi nga commandé garab mu njëg gën a yombee fii, nga daal di woo kële ne ko mais yow lu tax diw di ko jaay nangam, kii nangam, moom it mu dem saytu ji lan moo tax, et très rapidement ñu xam fan la problème bi nekkoon, ñu aligné ko. Ndax lii prix garab warul changer fii ci réew mi, moo xam fii nga nekk, moo xam Kédougou nga dëkk.
Docteur Talla Diop, sama dernière question dafay intervenir ci seen beneen concurrent, parce que xam nañ ne ñiy def trafic de faux médicaments dañ leen di yàkkal, et puis yéen a ngi xeex loolu parce que day gaañ askan wi. Mais ñiy def médecine traditionnelle te di bëgg fajandoo ci benn garab feebar yu bëree bëri aussi, ñu ciy def ay publicité, tey ban gis-gis la ci syndicat des pharmaciens privés am?
Non, loolu ñun rafetlu wuñ ko, mais je crois que pour wax dëgg dafa nekk combat boo xam autorité sax moo ko war a xeex, parce que li ñuy wax médecine traditionnelle, médecine traditionnelle am na pharmacien yi ngay gis nii ñu ci bari bari nañ ci xam-xam lool ci wàllu garab. Boo demee dañ koy saytu di ko jàng ci université, am na ci ñoo xam ne seen soutenance doctorat ci ay garab lañ ko def, du jeex. Moo xam ay rat nii nangam ainsi de li ñu bind ci ay garab te saytu ko fii ay Sénégal, ay garab yoo xam ci biir réew mi la nekk di faj, du jeex. Mais par contre li xew léegi, ngóora maa ci gaaw, bët buy nii naa ci gaaw, kii nangam kii nangam, loolu Véritablement du loo xamante ne rafetlu nañ ko. Du rafetlu nañ médecine traditionnelle dafa exister, am na yoo xamante ne peut-être ay qualités la, mais dafa war a am cadre réglementaire boo xamante ne peut-être autorité bi war na ko teg, tënk ko. Ndax tey jii boo demee sax ci yenn réew yi, am na lu ñuy wax les MTA, les médicaments traditionnels améliorés. Dafay nekk xeetu garab yoo xam dañuy dem ba saytu, gis ne tey jii lu mel ni ay rat ak ay kii ak yooyu, kenn werantewul seen njariñ ci sëqët mbaa nangam, ainsi de suite. Lan moo empêché tey autorité mu jël ko, saytu ko, defar, xool li ci nekk di faj, ñu jéem ko isolé, def ko université, ñu defar ay sirop, des trucs comme ça? Loolu yëpp mën na nekk. Moo loolu la ñuy wax médicament traditionnel amélioré. Foofu la ñuy xaar autorité bi des fois, articulation bi war a am entre cette médecine traditionnelle là et la médecine moderne. Terrain boobu nag, loolu université bi dafay nekk benn substrat bu baax pour mën ko fa defee. Mais maanaam li nga xam ni moom la ñu xewlee, parce que tey jii tamit je crois que ni mu amee ay brebis galeuses dans toutes les corporations la ñu koy fekkee ci yenn kii comme la communication. Aujourd'hui peut-être yenn difficultés yi tax na yenn rajo yeeg yenn kii, ku jóg rek loo indi ñu tegal la ko. Ay man maay faj bët buy kii, cataracte maa ci gaaw, 3 minutes laa koy faj, des trucs comme ça yu demee. Bu médecin yi toogoon fii, mën nañu wax très rapidement toutes les complications qu'il y a derrière ak leneen li nga xamante ni indi na ay jafe-jafe. Mais ci gàttal daal, bañuñu médecine traditionnelle, am na te nangul nañ ko it ne mën nañ koo réglementer, mën nañ ci jariñu ci lu bari, mais bañ nañ xeetu façon boobu nga xamante ne moom la ñuy jaay askan wi, maay man lii, maa man lii, maa man lii, te boo demee ba ci biir lu ci ëpp du ci dëgg wala luy lor doomu aadama yi la, te it ñu koy bàyyi muy jàll. Loolu tam nguur gi war na ci jël ay mesures yu énergiques quoi.
Jërëjëf docteur Talla Diop, waxtu wi jeex na. May jaajëfal auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñu doon déglu, ñiy woote tamit ma leen di jaajëfal, ñi nga xam ne bëggoon nañu dugg te sottiwul aussi ma ciy jéggalu, di leen jox dig daje talaata bi di ñëw, di gërëm Assane Thioune suñu technicien.
Ñun aussi Vraiment ñun aussi vraiment dañ leen di sant, di leen ñaanal, di leen réitérer suñu disponibilité toujours nag pour ñëw waxtaan ak yéen, waxtaan ak askan wi, leeral lu bari loo xamante ne, parce que c'est vrai que dañu nekk ci profession boo xamante ne lënt na ci nit ñi lu bari, mais ñun disposé nañ toujours pour toog waxtaan ak yéen, lépp lu leen ci jaaxal ci indi ci ay leeral.
di la bàyyi nga tàggatoo ak auditeurs yi.
Mais yéen it di rafetlu seen liggéey, parce que comme ni ma ko waxee woon dès le départ, bokk ngeen ci rajo yi nga xamante ne wala médias yi nga xam fii ci réew mi gën nañ leen a xam, wax dëgg Yàlla, ci ay thématiques yoo xamante ne de développement la. Ndax santé ak éducation, képp ku ko jox cër rek, yaa ngi bëgg sa réew avancé. Te côté boobu moom, wax dëgg Yàlla, lu ñu mënti wax wax ne Sud FM moo ci quand même pionnier quoi. Te loolu nag ñu ngi leen ciy ñaanal bu baax, di leen ci remercier, di leen ci encourager aussi, di sant auditeurs yi, di leen jéggalu ci gàttaayu émission beeg yooyu. Waaye lépp lépp lépp, ni ñu koy waxee, li duuf si nag bi xajul ci cin bi. Mais ñun it am nañ mbégte, wax dëgg Yàlla, échanger ak yéen bu baax a baax, te ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm di.
Jërëjëf docteur.
Merci.